Ñoom duma taal panel am parce que munu leen wax a wax a wax a wax a wax ba Awoush mu toog bu bëggee def li muy def du ko def. Après yéen wax kese ngeen di mën. Liy metti ci yaayu Maam Ndiaye lay jóge ak famille waa kër Maam Ndiaye, parce que yaayu Maam Ndiaye dafa am ay doom, du Maam Ndiaye kese la jur, dafa am ay mbokk aussi, jigéen la.
Ñoom Kumba Dia.
Daa am loo xam ne Da nga naan stop quoi.
Kumba Dia.
Daa am, gis nga fenn benn affaire bu tollee benn moment da nga naan stop. Mën ngeen saagante, mën ngeen tafante, d'accord, mais lii am nii ku ci ànd tamit da ngaa bon rek.
Ànduma ci de, man de ànduma ci man.
Même ñi bëgg maman vulgaire dañuy wax, mais au fond Voilà, dañuy wax, mais au fond lii neexul kenn.
Musuma ci ànd. Neexuma de.
Voilà, en tant que ay jigéen nag laa wax, ay jigéen, en tant que ay jigéen, lii neexul kenn.
Man moom leer na ma, leer Yàlla ni bu doon yow lañ ko def, gëm naa ko di nga dagg billet dem ba Dubaay. Te Maam Ndiaye man na dem Dubaay, moom li muy dem Dubaay bëri na.
Ñu def ma lii, ma am ku ma tëyal sama doom yi, bu leer ma ne mën naa dem. Barki Seydina Muhammad, damay dem Dubaay. Barki man sama doom yee ma tëyal.
Non, yow kay da ngay dem.
Man lu ma waay di def rek, lu ma waay di def, ma xam ne touché nga ma, munuma dem, sama doom yi ma tënk. Barki Nabil Moustapha. Hey.
Ndeysaan. Kon Maam Ndiaye da nga koy digal mu dem Dubaay jàpp ci Awoush Kitty, tëj ko ci kaso Dubaay ya.
Du question dem jàpp ji Awoush Kitty, daa am loo xam même mu dem ci yoon Dubaay mu teg Awoush, bu boobaa ñu àtte leen moo gën, parce que live fa sa fajul dara, day live Awoush, live live Awoush live, yu fi di gën a ñaaw, yu fi di gën a ñaaw.
Ñaaw na de.
Ban intérêt la ay dem?
Moo ma jaaxal.
Du ma nekk di dem fa may dem laay dagg dem lijjanti ko, daal di ñibbisi, dem yeggali li may def ba lu may yoon may ma jël mu jeex.
Ñaaw na de.
Waaw, saagante moom fii koo fi porté, foo dem police si saagante dañ la naan bloqué ko, parce que TikTok am na bloqué, WhatsApp am na bloqué.
Waaw.
Mais daa am niveau boo xam ne bu ci xasee ba yegg, mais pesum kanam yow yaa koy fajal sa bopp, ndax bu ma la fekkee nga toog ma pes la benn yoon nga baal ma, ma pesaat la nga baal ma, ma pesaat la bu ma ñëwaatee di la pes Ñëpp sama xool.
Dañ la koy wax. Mais Awoush dindi na vidéo bi. Démb bi ma ko wooyee ne ko na ko dindi, dindi na ko ci guddi gi.
Voilà. Mais même bu ko dindee, c'est trop tard, parce que nit ñi dugg nañu.
Waa, nit ñi jot nañ ko ba pare. Nit ñi jot nañ ko.
Ñaaw.
Am na ku ma ko captureel, mu ngi nii. Am na ku ma ko yónnee, captureel ma ko.
Ba pare yéen ñi bëgg, man mënuma comprendre soo ko nañu waxante dëgg, man ay nit mënuñu ma bëgg.
Am na ku ma ko yónnee fii.
Ba pare Ba pare ñi dem seetaani ñëpp nekkul ne ñi ànd ak mama vulgaire kese de, déedéet. Am na ay nit yoo xam ne Maam Ndiaye la ñu àndal te dem nañu seetaani ko. Kon man bëgg boobu man jaaxal na ma.
Vidéo baa ngi nii.
Da ngeen di bëgg ma, man mënuma gis ñoo xam ne da ngeen di bëgg a joor soo ko di saaga joor, ngeen ñëw di commentaire di yéen ñi fay nekk di commentaire naan da ngeen di xas Awa di défendre maam, yéen ay doole live Parce que bu ngeen ci duggul, faalewu leen ko, lijjantiwu leen ko, kon amaana dooleem sax dina wàcc.
Vidéo baa ngi may xool. Mu ngi nii.
Nee na dugalaat na ko léegi sënap, mais booba yow ama ko bu may wax man la ñuy naan man maa bëggul Maam Ndiaye Savon.
Xoolal Mu ngi nii, mais maa ko def nii mu bañ a leer quoi.
Yàlla baax na.
Ndeysaan.
En tout cas ñaaw na de, ñaaw na
Pourtant nag taa di saltewul de, melu comme taatu meer yu lax yi de. Wax dëgg Yàlla, miss moom yaram bi set na wicc. Wax fa dëgg Yàlla, amul luñ ko mën a waxal ci ay taatam, te moom boppam sax nag. Et puis parce que fii ku nekk ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi.
Ba pare xaw ma dëgg la wala du dëgg, mais gis nga tey nit koo defal
Ba pare voilà, waaw, ba pare war na ay cokkam ba mu raase.
tey koo defal
Wax fa dëgg Yàlla, cokkay maase na.
Ba pare koo defal vidéo, koo defal vidéo tamit di nga xam ne diw mii laa defal vidéo bi.
Dëgg Yàlla.
Voilà, yow tamit damay dem porter la plainte, yaa xam fan nga nekk.
Wax dëgg Yàlla.
Dama lay porter plainte parce que amoo droit di génne sama vidéo.
Wax dëgg Yàlla. Ñaaw na de, ñaaw na de. Génnee seen awra yaay.
Yëpp yàq moo la ci jublu, yàq la rek, yàq nit rek du dara.
Ku ci nekk na ko xool ci sa bopp. Dañuy taf sa yaay sax mu metti la, waxuma laa ñu génnee say awra yaay. Lii mësul am ci histoire u Sénégal. C'est pour la première fois dans l'histoire nit yu xuloog nit génnee data yaayam taf ko. Dans l'histoire mësul am, mu ngi doog a am. Lii affaire bu garaaw la.
Montage la wala du montage, daa am loo xam ne limite la.
Damay live nii.
Montage la wala du montage, daa am loo xam ne limite la.
Live.
Limite, voilà.
Ok.
Man taf ma saaga ma tafal sama yaay waxal, mais yii dafa am, dafa ëpp quoi.
Non, c'est trop hein, c'est trop vraiment nag, c'est trop.
Dafa ëpp.
Neexul, dëgg la nag, neexul.
Voilà.
Mais ëpp na ah, ëpp na.
Mbasa mbasa gin tej.
Ëpp na.
Ziar naa la papa.
Waaw.
Adama.
Maa fi noo def?
Namm naa la joor day ñu sedd nag.
Yaa si jàmm.
Waaye ak moom mbir mi rek dëgg du neex. Adama ci kaw papa.
Waaw waxtaan C'est que nag joor maanaam li mu boo gisee moom bu jëlee parole, même bu nekkee laay fam noonu la de. Démb maa ngi moom dañ mel ni ku doon reyante.
Maanaam Joor li mu dund weesu ko ak li mu fekkee moo bari.
def ak yeneen.
Daa fekkee lu bari nag moo tax. Xam nga boo fekkee lu bari, xam lu bari, booy wax doo bëgg noppi.
Dëgg la. Waaw, loolu am na.
Jox nañ la kàddu
Mais man kii moo ma tax a yéeg, femme bi doon woote ci suuf sànq, Fatou.
Fatou Diop.
Fatou, ay nit bu ñu jotee nga doon mag nga fekke nga dégg.
Non, moom du mag De. Fatou Diop seen morom la de.
Et voilà. Mais ak lu mu manti doon rek, na wax wax bu rafet.
Xale bu ndaw la.
Nit dangay am bàmmeelu biir, te gis nga sa genre gii moo tax ñu bari dañuy ragal.
Yow xanaa xamoo li ma yor fii, waxu fi, fii waxu fi dara. Fii moom ay bal la fi wax. Fii ay bal la fi wax, ay bal.
Vraiment, c'est trop. Am na loo xam ne même soo ko gisee mu doon ay sacrifice nit dund ko, amoo pour toog di ko wax.
Non. Non. Trop.
C'est trop. Te nag lii bu ci bu jaay ko diw boobu ngay wax tuddoo tur, ma la koy delloo ne du ma la tuddal tur, bu ci jógee dina xam mooy kan.
Merci Coco.
Mama bu fekkee itam sa xarit la ba nga taxaw fii ba mama sa xarit la ba tax nga taxaw fii ne danga koy défendre, maman vulgaire war na la ragal.
Dinaa seet xaaral ma seet audio bi. Xaaral rek yow waxal rek ma seet audio bi.
Maman, il faut s'attendre à tout parce que ces genres de personnes da nga war a am ay limites ci ñoom. Fatou, t'as dépassé les bornes.
Non, moom nee na ki maman vulgaire moom la faral.
Moom laa wax, moo tax ma ne maman war na ragal parce que kii li mu wax fii yépp am na loo xam ne bu ko maman nara ànd ak moom di génne paquetu miskit sarax sax, bu ko Fatou Diop moomu fekkee paquetu miskit rek laa la wax, su ko doon génne sarax bu ko Fatou moom fekkee. Parce que bésam ci bés yi.
Nee na nee na bi mu nekkee ci Maam Ndiaye day li Maam Ndiaye doon def sacrifice yëpp génnee na ko wax ko. Ay bal la. Xaaral ma tegal la vidéo bi, xaaral ma seet ko. Pourtant ci soriwuma woon de. Mu ngi nii 10 minutes 4 secondes. Allahu akbar. Déglu leen gars yi, na ñëpp fay micro ñu déglu lii. Na ñëpp fay micro. Du ma teg lépp nag, du ma teg lépp nag, mais dinaa am lu ma leen ci mosal. Ngeen ñam tuuti rek, am mosal laa leen bëgg may. Ngeen mos tuuti tuuti rek, da ngeen di am ñamal laa leen di may, am ñam leen, ngeen ñam, après ñu continuer ko, ngeen mos.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Man Fatou Diop, waaye di leen sant, di leen gërëm. Tey nag li may waxaat, benn jaaykati diw bi yaa ko moom ba tey. Yow ndax yaa ngi fàttaliku malien ba nga indi woon, malien bi jógee woon Mali ñëw? Ndax avant ngay dem dëkk bi nga xam ne mooy
Gars yi, tapote leen live bi, tapote leen live bi bu baax.
Benin, dëkk bi nga xam ne mooy Benin, bala nga faa dem, malien bi nga njëkk a woo. Malien bi nag laa fàtte nu mu tudd. Man malien bu xees bi te indaale woon jaan yi, yaa ngi koy fàttaliku? Te malien bi laajoon la xaj bu ñuul ak bëy bu ñuul ak muus bu ñuul. Muus ma keroog ba ñu koy indi ci saako soble yi lañu ko def, saako soble ci la ñu def muus ma. Maa nga toog booba say photo yi nga xam ne yow yi nga xam ne moo nekk ci buntu appartement bi, photo yu rouge la, ci place bi la njëkkoon a nekk, nga jël ko yéegal ko ci kaw, changé yu place bi, muy muus bu ñuul kukk, ñu def ko ci saako soble yi bu xonq. Maa nga toog nga woddoo ma ne sëru rabal bu rouge, xaw ma ndax waajee la ko xoolatee, mais benn malien nga indi, malien la, malien bu xes pecc, boo ko gisee da nga naan tubaab la, mais malien la, français rek lay làkk. Ndax yaa ngi fàttaliku loolu? Yow yaa nekk ki nga xam ne yow nee nga doo dem sëriñ, mais yow yaa raw féticheur yi. Yow jour boobu nag dégguma français de, waaye lu nit làkk ma xam ko man Fatou. Jour boobu nga ma tuddee woon na ko kii yaa Seyda la, waaye fàttaliku woon ne dinañ mas a guerre man ak yow. Dama ne féticheur boobu ba mu ñëwee sëriñ la, xaj bi ci boppam man fa laa ko fekk, mais dama ne muus mi fa la ma fekk ak bëy bi. Déggoo ma de, bëy bi keroog ñi ko doon jàppoo, kenn ki tiset bu ñuul la sol, kenn ki tiset bu xonq. Bëy bi ci boppam ñi ko doon indi ñaari nit ko.
Da ngeen ni tapote live bi. Nee naa leen tey bu ngeen déggee lii bu ci nopp Maam Ndiaye dalee lii bu ngeen ko déglee yéen, bu ngeen ko dégloo ba mu jeex, non lu garaaw a ngi nii. Billaay, moo tax jour boobu dama ko denc ba léegi nii, dama ko dencoon quoi.
Bu leen signalé, tapote leen rek ngeen partagé. Dafa grave de lii.
Dama ne féticheur boobu ba mu ñëwee sëriñ la, xaj bi ci boppam man fa laa ko fekk, mais dama ne muus mi fa la ma fekk ak bëy bi. Déggoo ma de, bëy bi këram ñi ko doon jàppoo, kenn ki tiset bu ñuul la sol, kenn ki tiset bu xonq. Bëy bi ci boppam ñi ko doon indi ñaari nit ko téye, kenn ki tiset bu xonq la sol, kenn ki sa livreur la, livreur la bu ñuul ku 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 kuru. Kenn ki nag laa xamul man, waaye kenn ki moom xam naa ne sa livreur la yow. Kon yow jaaykati diw bi danga ne doo dem sëriñ, mais féticheur nga. Lépp a yàqu, lépp doxaan ndayam toj. Yow ma ne waa dëkk bu sell bee dañ laa xamul moo tax, waaye man mi la xam duma la bàyyi mukk. Dama ne yow yaa gën a bon kuy bon ci àdduna ba ilaa yow mi diini, yaa gën a bon yow, ndax yow féticheur nga, gàllaaj bu ñuul ngay laal. Maa la ko wax man. Jour boobu dama ne sa yaay mi ngi sol marinière voile bleu blanc, marinière voile bleu blanc bu ñu dugal ay jour nga ma lay waxal ba waxal la la sa yaay soloon jour boobu. Dégg nga ma, sa yaay mi ngi sol marinière voile bi nga xamee ne mi ngi am ay jour lañ ci def nii, marinière bi jour mu am brodé nii ci suuf, mu woo zër ak marinière bu rafet sax, moom la sa yaay soloon jour boobu. Yow nga tenju, da nga tenju yow ak sër bu rabal bu weex bu xawma bu xonq, bu xonq coy yi moom nga tenjoo. Ma ñëw ñu ne muus mi nag bi muy ñëw ñu ngi ko takk ñaari tànk yi ak ñaari li nga xam ne mooy ñaari tànk yi, xawma ay loxo la, xawma ñaari ñeenti tànk yépp la ñu takk muus mi ci boppam. Bi ñee ko yabar sotti ko, muus mi ci boppam mënut a bouger. Dama ne bëy bi dañ koo fees ci guddi gi ci sama kanam, rey ko.
Oh cottunte gars yi, tapote leen, tapote leen, sinon duma ko mën a àggali. Waxagul dara, li mu wax nii waxagul dara. Tapote leen, tapote leen.
Mais choc, mais choc.
Waaw.
Xam nga man ay waxu sénégalais yi, man wax dëgg Yàlla du ma tax a dóor samay doom. Yoo xam nga jikko sénégalais.
Ah, doy na waar de li ma dégg man, li ma dégg.
Sénégalais moom du ma tax a yow xam man amul luñ ma fi waxalul. Sénégalais yii seen wax du ma tax a dóor samay doom, wax fa dëgg Yàlla. Xam nga man lan laa xam, gis nga nit boo gisee dara danga koy wax ci tàng-tàng bi, mais doo bàyyi ba yëf yi yegg benn niveau nga génn naan non diw mi pat lii ba mu amee defoon na lii, defoon na lële.
E li nii, yow kii bi nii, sortie bii nii ba mu ko defee yàgg na de, du tey.
Ba mu koy sortie bi ba mu ko defee Vidéo yi
Du tey de. Maanaam vidéo bi ñu bëri dañ koo gisul nag, mais xoolal.
Sortie bi ba mu koy.
Xoolal ku dem paasam fekk ko fa. Yàgg na koo dugal, yàgg na koo posté. Léegi joor, xam nga li ñu waroon def mooy déglu ko ba mu jeex rek. Buñ ko déggee ba mu jeex, yow am nga sa gis-gis, yow li nga xalaatee yow la concerné. Après Coco tamit ni muy xalaatee moom lay concerné, man tamit ni ma koy gisee moom lay concerné. Mais sénégalais yi ñoo moom seen bopp, ñoo moom seeni xel, ñoo moom seeni xalaat. Ku nekk après mën nga ko xalaatee ni la neex. Audio baa ngoog.
Mooy ñaari ñeenti tànk yépp lañu takk muus mi ci boppam. Bi ñee ko yabar sotti ko, muus mi ci boppam mënut a bouger. Dama ne bëy bi dañ koo fees ci guddi gi ci sama kanam, rey ko, jël ko jox ko jaan yi ci paan bi. Jour boobu sa doom ju jigéen ju ndaw ji sax dafa xawoon na feebar. Ma ne seen lal sa néeg, sa biir coiffeur, lal ba fa nekkoon lal bu weex la, néeg boobu lal bu blanc mooy lal yu blanc yooyu, xaw ma important, xaw ma nu mu doon, waaye lal bu blanc la jour boobu. Yow féticheur nga di. Ma ne booba nga waajal nag daal di dem bane bene, xaw ma bene la ñu koy wax, xaw ma bene gàllaaj bu ñu la fa am. Déggoo ma de, yow dèjà ñu wëlbatu ko, ñu jël muus mi ci kii bi ci boppam, nu mu tudd, jaan yi ci boppam lañ jël, jël bëy bi fees ko ci sama kanam, jël ko def ko li nga xam ne mooy Am na saafara su bula bu ñu jël di ko sotti ci biir kii bi, ci yàpp yi fi ñu ko seefee lépp. Yaa ngi toog buuse woo. Man li ma jaaxal mooy yow jugoo meetar, xaw ma ndax dañ na la da ngay tënju, doo sol mbubu, soloo sax daal noonu nga toogee ba ñu fees mbir mi ba pare. Waaye waa ji ko fees, bi mu ko feesee ba pare, dafa jël benn paan def ci benn saafara, jël saafara boobu daal koy dugal li nga xam ne mooy kii nu mu tudd, yàpp bi. Mais bi mu jëlee yàpp bi dugal ko ci paan bi, yàpp bi dafa bula. Maa ngi toog, nga jël ko, ñu daal koy jël jox ko jaan yi.
Allahu akbar.
Jaan yi ngandu maami jaan, keroog laa ko gis yu ñu def ci ay paan.
Allahu akbar.
Waaye malien bu xees bi laa fàtte nu ma tudd, waaye xaw ma zulu, xaw ma naka daal. Man waa ji mi ngi ci sama xel mi de, su ma ko waxoon ñu tàppe ko laale ci TikTok bi génne ko. Jour boobu noonu place ba ci boppam ak lépp, dangaa yónni boy bi ne ko bu kenn yéegee ci kaw, yéeg, bu kenn wàccee nu mu tudd, yéeg jëlee jógee ci suuf wàcc yéeg ci kaw, bu fu kenn jaar. Féticheur nga, moo tax lépp doxaan ndayam toj. Bien sûr, yow doo nit ku baax. Mu des li nga xam ne mooy muus mi ak xaj bi ñuul bi. Xaj bu ñuul bi nag danga koo jënd, waaye muus mi laa xamul, xaw ma foo ko jëlee. Xaj bi danga koo jënd, bëy bi danga koo jënd, muus mi nag moo ma leerul. Waaye bëy bi moom ñu ko indi, kenn ki teset bu ñuul la sol, kenn ki teset bu xonq coyyu, amul benn dessin. Ba pare nag teg ci yow. Kon nga ne doo dem ci sëriñ, wax nga dëgg de, waaye fàttali ko woon ne man ak yow dinañ guerre. Guerre baa ngi doog a commencé nag, ndax li tax may guerre baa ngi doog a commencé sama diggante yow, guerre bi yàgg na de, waaye guerre baa ngi doog a commencé nii nii may waxee yow. Ndax xam nga li tax damay ñëw ci cadre sulli say mbóot. Moo taxoon ma ne bu fi yoon amul woon ba ma génne audio yi nekk ci sama kele bi ngeen jommi.
I.
Dama ne sa yaay malien la lañu wax, leeru ma de, waaye dégg naa ñu ne sa yaay malien la, leeru ma nag. Waaye dama ne sëriñ ba en tout cas moom Mali lañ ko jëlee, muy sëriñ bu njool, xees pecc, weex tàll. Ci la ne aller la sortie xaw ma, aller sortie xaw ma lan, am na lu wax de, aller sortie xaw ma, man daal xaw ma français bi daal, man daal nu mu ko waxee sax man. Ci la ne kii ba nga xam ne mooy xaj bi ci boppam dañu ko yóbbu li nga xam ne mooy géej, mais muus mi dañu koy rendi ci kii bi, biir bi. Buñ ko rendee muus mi ci boppam, ci la ñuy jël li nga xam ne mooy, ndax yow ki la koy traduire maa ngi toog, muus bi ci la ñuy jël gàllaaj yeeg yépp ak benn butéelu verre ba xam ne comme genre butéelu sàngara la ñu.
Xam lu tax ma bëgg mu àgg tuuti moo ci des. Léegi ku nekk nag yaay xool lu la neex nga gëm ko, parce que nag nit ku nekk yaa moom sa gëmukaay. Moom lii la wax lii la wax, nañ ko diglu rek.
def ci ay Biteel, def ci ay kii ci biir biteel bi, ay gàllaaj ci biir biteel ba mu fees, ñu jël ko dugal ko ci muus mi ba pare di ko ñaw nii. Maa ngi toog, yow féticheur nga te góoma de.
Moom nee na lii yëpp bi ko jaaykatu diw bu mag bi di def, te jaaykatu diw bi man du ma nekk fii di laam-laame, mooy Mame Ndiaye Savon. Nee na Mame Ndiaye Savon moo jël ay xaj rendi leen, def leen ay féticheur. Waaw, Mame Ndiaye lay waxal, Mame Ndiaye Savon ci boppam.
Keroog sa jëkkër dana la comme man ñemewuma affaire rendi yi, xaaral ma dem, nga ne ko doo dem, ko dama tëdd ci néeg bi. Féticheur bu bon nga, féticheur bu bon a bon nga, giwin bu bon a bon nga. Ku la takkit na nga jàpp na takk na giwin. Xale bu jigéen bi lay farle Allemagne, kooku giwin la comme yow de. Ma ne sotti ci la ak def ci, déggoo ma de, sotti ci ak def ci la, ndax yéen ñëpp ay giwin ngeen. Dëkk bi nag da ngeen ne giwin.
Bu ci dugal sama yaay nag, sama yaay roog su moom du giwin moom, bu ko ci dugal. Yemal ci Mame Ndiaye Savon nag, yemal ci naan soow mi te bañ a jaay nag nag wi. Waaw, yaay roog su moom bàyyi ko mu nekk nekkam, kooku ajaratu rokk yi si lañ ko tuddee, borom baqara ba naasi. Waaw, xanaa beneen xaritu Mame Ndiaye bu nekk Allemagne la wala kan lay bëgg a waxal nii? J'ai pas compris.
Kenn moo kenn moo fi défendre.
Man maman Rox du giwin, man xam naa maman Rox bu dëgër këj lay wër.
Waaw, moo tax nag nga war a xam Waxul dëgg ba mu waxee ne ki nekk Allemagne di la défendre giwin la.
Nga war a xam ne moom waa léegi, merci beaucoup, ma posé la question.
Non.
Moom.
Man nag bala may bëgg a développer, dafa des fu mu toll nii, ma xool 8 minutes 50 dañoo dem.
Waa kon tegal kon waa Bul ko dagg, bul ko dagg.
Mu des quatre, mu des tuuti quoi, xaar mu dem.
Tegal. Waa tegal.
Koy doxal ak li nga xam ne mooy góor jigéen. Barke Serigne Touba, ma ne sotti ci la ak def ci. Déggoo ma de, sotti ci ak def ci la, ndax yéen ñëpp ay giwin ngeen. Dëkk bi nag da ngeen ne giwin a koy doxal ak li nga xam ne mooy góor jigéen. Barke Serigne Touba Mbacke, dama ne keroog nga woo jaaykatu diw, jaaykatu borom natt yi, keroog nga ko woo yow jaaykatu diw bi, yaa woo borom natt yi. Borom natt yi bi nga ko wooyee expliqué ko yëpp, mu ne la kon de war nañoo waaj dem beneen. Nga expliqué ko lépp, mu ne la man maa ngi ñëw foofu daal une heure de temps, xaw ma ban salon la nekkoon. Borom natt yi pataal yi, da ngeen am lu ngeen di wax yéen.
Jaal Mbuub lay wax. Jaal Mbuub ak Maam Ndiaye Savon ñooy ànd di rey ay xaj ak ay muus, di leen fees, di leen togg, di ko jox, di sacrifier nit ñi. Bu nee jaaykatu borom natta yi rek mooy jaal Mbuub. Jaal Mbuub moo fi yore ay natt yu mag. Jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ca ay re, jaal Mbuub mu ñaaw mi moom lay waxal. Jaal Mbuub ak Maam Ndiaye Savon la ci tudd. Waaw, ki muy wax nag moo nekk Allemagne di lesbienne. Kooku bu dee sama yaay lay waxal, Sama yaay du lesbienne.
Lu ngeen wax.
Waaw, leneen li ci des nag moom, su ngeen paree ku nekk na nga weddil sa nit, waaye audio bi ay bala ci ne, ku nekk yaa xam sa gis-gis.
La wax bu ngeen paree naan damaa bëgg sëriñ bi, damaa bëgg sëriñ, bëggoo leen kenn, xaalisu féticheur ngeen yor. Bu ngeen rey nit sax, barke Rasulilaay, dëbb ko, wal ko, yóbbul ko waa bene yi, da ngeen koy def.
Fatou Diop nag, yow maa ngi teg say audio ngay woote, wala du Fatou Diop boobu? Allo Fatou Diop. Waaw, yow sa audio, sa kii bi laay teg, sa vidéo bu gudd bi.
Non, maa ngi ci live bi di la déglu, mais dama déglu kooku nga xam ne mooy Dior.
Waaw.
Maa ngi koy dégg léegi muy wax.
Dior Dieye.
Moom nag nekk na nit ki nga xam ne vraiment.
Xaara, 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 bala ngay wax ci Dior, xaara, xaara, xaara. Dona fayal sa micro, Dona fayal sa micro. Dior, maa la ko ñaan, bul taal sa micro. Coco, bul taal sa micro. Yow tamit Fatou Diop, may ma tuuti ma dugal benn action bu tuuti rek, may ma tuuti rek. Ma épésé. Non, yow bu la neexee bul coupé, bul coupé, yow xaaral rek te noppi. Bul coupé, jarul coupé, bul coupé, bul coupé, bul coupé, bul yàq sama liggéey, bul coupé, teel noonu rek ligne bi. Gars yi, tapote leen live bi ngeen partagé ko, tapote leen live bi ngeen partagé ko, maximum de partage gars yi, mu gaaw. Ah, da ngeen di gaaw.
Ay.
Waaw, kooku ngeen doon dégg ci suuf, kooku mooy Femme Roi la Casamançaise, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey. Waaw, moo génnee son boobu. Waaw, moom day apaiser xol yi, bu xol yi tàngee day wax. Moom léeg day apaiser xol yi. Xam nga koo gis rek Day am ay noon, moom it dafa am noon bu ko sonal, noon bu katta ndeyam. Moo tax génneel na ko musique, xamal ko ni ko doo cottu ndeyam. Kii la, kii mooy noon bu mag bi. Dëmm xaraamata njaay baa ngi nii. Waaw, sama star bu mag bi lay tuumal naan dafay naan deretu nit ñi, moo tax muy am teraanga te dafay duul. Fen rek lay def ak duul ak naafeqtisme. Waaw, waa Casamance xam nañ ko. Waaw, way wow nag yaa ko moom. Dégg nga li ma la wax? Waaw, doo cottu ndeyam, tojoo fen, dangaa xeew yi. Du ma tudd sa tur sax di la may buzz. Femme roi du sa morom, mooy seen ndey. Casamance benn roi la am, benn roi. Dama bëgg mu leer, ngeen dégg ko nag, dégg ngeen? Voilà, femme roi, l'unique femme roi, moom kese mooy roi wu Casamance. Keneen kuñ fay jiñ roi doo tous, moom mooy roi bi. Dégg ngeen? Par la force la loolu, par force, mu neex leen mu naqari leen, par force pour muy leer. Voilà. Ay ca nag ñu ñëwaat ci cas bi, ci Mame Ndiaye Savon ak li ko xale bu jigéen bi waxal ne day sacrifié wu doomu jàmbur yi, di leen reyal ay bëy. Moom la Fatou Diop wax. Léegi damay woo Fatou Diop ba xam moom ba muy wax lii yaram bi moo tàngoon, wala Fatou Diop moom ba muy wax lii lu tax mu wax ko. Audio bi nag gudd na, def na 10 minutes 4 secondes, wax na ci ay bal. Dem na ba ni ci biir audio bi am na ku nekk Allemagne, te kooku nag bu dee nag sama xel sama yaay la lay nar a waxal ci loolu, bu duggee dinaa ko wax mu leeral ko. Ndax nag man Roxu xamewuma ko lesbienne, du Leela Jaañ bu dëgër këcc lay wër. Moom sama yaay moom chaque jour da koy wax, nee na moom bu dëgër lay wër. Kuy wër bu dëgër nag waroo ko sosal palaat. Te man Fatou Diop xamewuma la ay sos. Xam naa daa am keneen ku nekk Allemagne nag, xam naa keneen moo fa nekk. Xaaral ma dugal ko, ma dugal Fatou Diop. Xam naa keneen lay waxal ku nekk Allemagne, mais question boobu moom yéen noppi leen rek, dinaa ko leeral. Yow aji fàllu mii di xandoor nag, tel moo ko dugal nii. Baby girl yaa dugal kii, waaye wàccal ma ndayu kii. Waaye yow kii di xandoor ci diggu la fal ndayam ji doo ko wàccee, wàccel kii. Ah, baby girl nag da ngay nelaw nag de. Ah, en tant que modérateur international ngay nekk nii di taxawaalu nii rek, xamoo fooy teg sa tànk. Dof bu jub nga dugal ko sama kër gi. Ah, waaye baby girl kay moo sonal nii instant bi. Waaw, ñëwal. Dof yi muy jël di ko dugal sama live bi ñuy xandoor, ay dof la jël dugal ko fii. Baby girl la def la dof yi di xandoor fii. Barki Seydina Muhammad, naa ma metti trop. Léegi yow audio bi liñ ci wax, wax nga ci ay bal de, ay bal nga ci wax, waaye nag mënu la cee tëj ndax tuddoo turu kenn, dangaa junju rek, dangaa junju rek. Fatou Diop yaa tey sa dëgg ngay wax.
Soko.
Waa.
Soko, maa ngi nuyu ñi ci sa panel bi ak Dior moomu.
Waaw.
Parce que vraiment Dior damay seetaan ay live am, waaye maanaam ci ni ma koy waxee mooy du question ne dama koy wax pour li muy wax noonu ci suuf léegi, ndax maa ngi dégg mu ne ma waxuma dëgg.
Dior nee na waxoo dëgg de, ay fen la li ngay wax yépp, ay fen la.
Non, xaaral ma ñëw ah.
Dior nee na li ngay wax yépp ay fen la, mu ngi nii toog.
Waaw, d'accord. Non, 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 xam naa ne mi ngi ci live parce que maa ngi ci sama beneen téléphone bi gis ko ci live bi. Non, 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 Dior man du ma nekk di teesanteeg moom wala may wax muy wax, parce que am na fu ma ko teg. Kon foofu noonu déjà pare na. Li ma la waxoon ci Malick laa lay wax ci Dior.
Waaw, sama nit la de.
Ndax yow sama nit nga wala nit tamit nit. Non, may ma ma ñëw rek. Ki ci des tamit mooy ki ngay wax sa beneen yaay ji nekk Germany, Allemagne.
Koko, Koko.
N'est-ce pas? Mooy Germany ya.
Koko. Koko.
Allemagne.
Ah, sama yaay ji nekk Allemagne, Rox moo nekk Allemagne. Koko du sama yaay, Rox mooy sama yaay.
Waaw, man waxuma ak moom, man tudduma turam parce que moom tamit am na, man waxuma turam. Ñoom ñooñu nekk ci réseaux sociaux yëpp duñu wax ne Fatou Diop am na ku muy wax sa tur.
Waa léegi kan ngay wax moom Leila Diagne la? Kan moo ciy Leila Diagne ku nekk al Fatou Diop, Fatou Diop.
Dégg nga?
Fatou.
Non, moo toog.
Dama lay questionné, dama bëgg nga déglu ma, dama bëgg nga déglu ma, Fatou. Fatou, xam nga boo nee ki nekk Allemagne te di jàppale Mame Ndiaye Savon Leila Diagne la, mais xel yi Allemagne kan moo fa nekk leader bu mag? Boo demee Paris jóg, non, da ngay déglu. Oh waay waay waay, tamit dama ni Nit man nga wax turam, woy ko, tagg ko, te doo wax yow Mame Ndiaye. Da ngaa mas a dégg mu ni Sokono stress? Kañ la ko gëj a wax? Lig mu mat 4 ans. Mame Ndiaye buy wax ci man, xam nga lu muy wax? Danaan borom ñetti rasta yooyu. Ma xam sama bopp, xam ne maa ko moom. Te pourtant yorewu ma ñetti rasta. Man maa ngi yore rasta yu bëri. Sama rasta yi dañoo bëri, ëpp na ay 32 di dem. Mais bu nee borom ñetti rasta yi rek, man dama naan man lay waxal, maay borom. Te nit ñi sax man lañ koy yónnee. Fii ku nekk am na noo tudd. Mama Baxuur, danga may may ba ma daaneel, danga may may. Dafa li may wax du pour yow, damay leeral askanu Sénégal yi, ndax kooku ngay wax moo fi indi papa naa ak mama naa. Allemagne ña fa nekk bëri nañu, waaye Wally Seck Roxu rek la wax ni mooy borom Allemagne. Taaba taaba ak dëbbal dëbbal di wàllu borom kër, Roxoo koy def ca Allemagne. Yaayu Gibson, yaayu Lucas, kooku jur na ay doomam. Kon boo nee am na ku nekk Allemagne xaritoog Maam Ndiaye Savon, góor lesbienne la, parce que Maam Ndiaye lesbienne la, moom it lesbienne la. Man damay xalaat ni sama yaay ngay waxal, te man Roxu ñëpp xam nañ ni sama yaay la. Boo nee Mama Baxuur patron Sëgën, ñëpp xam nañ ni Jessica moom tur boobu. Maire bu lax bi, Jessica moo ko moom. Boroom xàppa yu rew yi, Jessica moo ko moom. Boo nee ki Alex Thiam kattoon tëddee ko, Jessica la xel yi di jàpp. Boo nee mama Baxuur, ñëpp dañ naan Jessica la. Waaye boo nee papa naa Allemagne wala Italie, mën nañ jàpp ni yaa ngi wax ak Adamo. Waaye papa naa Amérique, ñëpp xam nañ ni boo ko waxee di gaaruwaale sax, ñëpp dañuy xam ni Ahmed Cissé moo ko moom. Californie ngi France. Boo nee papa naa France, pourtant ñi nekk France bëri nañu, mais xel yëpp day dem ci Californie. Kon soo nee papa naa Barcelone, xel yëpp day xalaat Sokono stress. Affaire bi noonu la demee. Te yow da nga ni mama naa bi nekk Allemagne, moom it lesbienne la, moom Maam Ndiaye Savon nangam nangam. May laaj leeral nga jox ma ko. Dangaa fay sa, dangaa def silence. Fatou Diop, dangaa silence sa téléphone bi. Dindil silence bi nga leeral ma ci kan ngay waxal moo nekk Allemagne, ban lesbienne moo nekk Allemagne.
Ma Soko, xam nga man li ma war a wax dama ko wax entier, nit di ko dégg, ñëpp di ko dégg.
Waaw.
Mooy man awma dara ma nga xam ne dama koy wax ci yow te waxuma ko ba pare. Mais li ma lay wax mooy ki ngay wax noonu, sa xel yow di ci dox mooy waxuma ak moom. Moom mi ci suuf nii di joor jeey tamit. Yaa ma de bi ma ko nuyoo ba pare tamit nee naa la dégg naa li mu wax, waaye man ñoom duñu wax may wax.
Kon Kon sama xel mi Non, dama koy leeral bala ngay dem.
Xam nga li tax? Non, xaaral ma ñëw, xam nga.
Fatou, bul wax di énervé. Dama ne Roxu la sama xel jox.
Dina sa xel jox yow.
Léegi pourquoi yow doo ma bàyyi ma wax ko? Bàyyil ma tudd turam. Bu dee yow ñeme woo tudd tur bi, man ñeme naa ko. Léegi Roxu, Man mii sama xel ci Roxu la jàpp, parce que bi nga nee ki nekk Allemagne di jàppale Maam Ndiaye Savon lesbienne la, ñi nekk ci live bi yëpp seen xel yi si Roxu la dem.
Non, mën naa tudd turam.
Ma lay laaj kon sama yaay Roxu moom bokk ci, du moom ngay waxal?
Waaw, mais kooku jotewut ak man dara, musuta wax samay wax vraiment. Moom mi ngi topp ay waxam di wo di wax di def ay defam. Kooku musuta wax ak man.
Kon baax na.
Kon man ban day laa am man di wax ak Rox? Rox musuta wax ak man moom.
Man kay comme du Roxu rek baax na.
Waaw, non, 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 dama lay leeral la ndax yow sama waay nga, te man lu ma ragal wax toog fay jooy.
Dëgg la.
Mais dama ne la ñoom ñëpp joojee mi sax musuma wax ak moom lenn vraiment. Ñoom ñëpp bu ma leen nuyu daal, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi toog samay toog di def samay vidéo, di wax samay wax.
Dëgg la.
May geera geera nag, xam na ma, xam naa c'est fini désormais. Man bañ naa ko ba lépp lu ma yor dama ko def ci kele, ndax bëgguma benn problème. Dama ne lépp lu ma yor dama ko def ci kele ba pare téye ko. Ah, dégg nga ma, est-ce que?
Waaw.
Fii nag laa yem, wasalaam, waaw.
Fii nga yem baax na, fi nga yemagum incha Allah, fii la yemagum, yemu fii de, fii la yemagum. Kon nag ñoo ko déggandoo. Waaw, li mu wax lépp dégg ngeen ko. Kon nag bu kenn dem ci biti naan Roxu lay waxal, nee na weddi na ko ba mu set wicc. Nee na du Roxu lay waxal, mooy Lele Diagne bi nekk Allemagne. Waaw, keneen la ku nekk Allemagne. Xam naa ñoom Rema lay wax, caga bordel yooyu noonu. Ñoom tamit Allemagne la ñu dëkk. Ñoom yeneen caga bordel yi, ñooñu mën nañ ko doon.
Waaye yaayu Gibson ak Lucas bi sëy jotee dafa sëy nàcc tëdd am ndaw jur doom uuf leen di xëy di wàcc di ñëw, demul kër kenn mu koy tëddee, demul duggi hôtelu kenn di fanaan ak moom, demul kër Alexis Thiam ràcc data bi pour mu leer. Yéen waa Baxuur moom bu leen ci profito, bu leen profito de. Rox moom gàcce ngaalaama koko.
Allo Choco.
Eva Sénégal Moom wàccee nañ ko koko.
Mais Choco, tey yàgg naa sa live bi di, oh my God.
Ah, lu ci nekk nag.
Të tey moom sama temps yëpp dama ko use si lii, mais nag bon, sujet bi moo ma intéressé, moo tax ma jël sama temps déglu. So Choco, bon, li ndaw si wax léegi nii, pour me rebondir si vite fait, dafa dépassé sama entendement, li tubaab naan ça dépassé mon entendement, maanaam daf ma dépassé quoi, parce que vraiment ay jaan, ay muus, moi je suis choquée. Est-ce que tey dinaa nelaw?
Nee naa la bàyyil Sénégal. Bàyyil Jolof.
Non Choco, je te dis la vérité hein. Lii dafa ma Dama taxaw toog di lox naan mais est-ce que lii vraiment ça existe ou lii vraiment mais fiction la wala lu mu demee nii?
Nañ bàyyi Jolof. Jolof wóorul. Ay jaan. Koko.
Bon.
Loo ci xamul. Nee na mu ngi toog, nee na fa la ko fekk.
Ah.
Mu ngi toog xaritam la woon xaritu Maam Ndiaye.
Donc man foofu laa amee Waaw, man en fait Damaa xalaat ne affaire u sëriñtu yooyu, loolu moom cosaanu Sénégal la bokk, kii maanaam Choco.
Xaritam la woon.
Nit yi di jéem a protéger seen bopp contre làmmiñ yi ak yooyu, mais bu dee ndaw si li mu wax dëgg la, mais ndaw soosu mu wax noonu bi mu koy def, mais loolu dafa waroon doon lu privé entre moom, yaayam ak sax si biram, mais du bàyyi témoin bu toog.
Ah, ndaw si de fa la ko fekk nee na.
Waaw, donc loolu tamit dafa doy waar. Am na loo xam ne si àdduna boo koy def yow ak Yàlla, mais doo teg témoin ba xam ne te xam ne àdduna wari neen la, la preuve, waaye n'est-ce pas? Donc bon, loolu duma si sori. Man li ma tax a dugg si live bi tey
Moom nag day raisonné, moom xel la yor quoi.
Waaw.
Day xalaat quoi moom.
Li ma tax a dugg Tey si live bi, Choco, dama am lu ma metti metti ba si kanamu àdduna.
Moom day réfléchir moom.
Parce que li tax li tax Waa li tax mu metti
Bu dee dëgg la de bon na moom. Bu dee Maam Ndiaye day liggéey nit ñi. Loolu de baaxul. Di leen rey, di leen sacrifier. Di rey ay ginaar ak ay muus, ay xaj, kalbun nu mu bonee.
Man li ma
Ah, moom waaru naa moom. Jommi daal amul heure.
Man li ma metti, parce que dama doon origine Sénégal, donc bu ma déggee Choco li xew si internet bi, dama ka ñaawlu ba si kanamu àdduna. Ay Choco, est-ce que àdduna jar na lii? Mais Choco.
Du yow yaa ngi nii bëgg ma bëgg me woo ma, waaye danga maa ragal. Ndax Internet bi coow li ci am.
Waaw, lu tax? Lu ko waral?
Ba nga jëlee sama numéro ba léegi neewoo ma bonjour Soko.
Mais Choco, comme li nga wax, lu ko waral? Parce que ñëpp a ragal léegi, àdduna bi dafa tëradi, kenn xamatul fu ñuy dugg, Choco.
Damaa bëgg de.
Ah.
Mais nee na ñemewul.
Choco, man sa live rek laay yéeg, man sa live yaay yéeg parce que Parce que danga may reetaanloo, anti stress nga, tu comprends?
Ay ne lu.
Waaw, su ma deful dara toog sama kër, dama lay dooy nekk live, damay yéeg parce que vraiment Choco, dama lay reetaan ba mënatuma. Ba pare nag dafa am yu
Gaawal daaneel nag, public baa ngi réclamé joor.
Waaw, yu pertinent.
Làmmiñu joor bi moom xam naa ne public baa ngi koy réclamé, ñu ngi koy commentaire rek.
Donc Choco, Li ma metti, li ma metti mooy li xew nii.
Public réclame joor.
Ñi ñëpp, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal benn bopp la. Ñoom ñëpp ku nekk, ils ont pas inventé le sel, ils ont pas inventé le sucre. Du kenn ku fi def Voilà.
C'est la haine. C'est la haine qui existe.
Kenn inventé wu fi si ñoom luy jëmale askan bi kanam, kenn inventé wu fi si ñoom luy jëmale monde bi kanam. Dañu fi nekk ku nekk di xësala, di dóor waar pour am loo tedde yow ak say waa kër. Mais où est le problème? Ku ne ak sa wërsëg. Ah, mais ñu ne fi mel ni ay xaj ak muus. TikTok avant dafa neexoon, da ngay am temps dugg reetaan kaf, ñu mel ni yow Choco, reetaan loolu. Mais léegi da ngay dugg, wax yi ñaaw, wax yu defante lu bon rek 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 moo ne si TikTok bi. Ah.
Ñoom ñii ñoo yàq TikTok bi, jaay
Dañoo yàq TikTok bi, kenn xamatul lii lu mu doon.
Ñoo yàq réew mi.
Mais li ma la mën a wax
Lii amu fi woon, amu fi woon. Ñoo ko fi indi.
Merci. Li ma Voilà, li ma la mën a wax mooy nañu xam ne ñoom ñëpp ils sont sur écoute téléphonique, ak puce boo leen mën a changer ak loo leen mën a def, yéen ñëpp ñu ngi leen di déglu. Wan yéen ñëpp yéen a ngi blacklist, yéen a ngi liste noire, te képp ku si wàcc Sénégal dinañ la arrêté.
Benn. Deuxièmement, Choco, ay ragaluma président, ragaluma.
Waa léegi yow Da ngaa bëgg a wax man tamit maa ngi ci liste noire. Ñu ngi may déglu.
Non, attends, Choco, one second please, let me explain.
Ah, man de li may wax ci réew mi de, buñ ko dégloo dëkk bi daanu.
Xaaral rek, li ma lay wax. Man li may wax fu leer laa ko teg, fu leer laa ko teg, dégg il faut pas que doomu sénégalais yi foog ne dañoo am passeport Union européen wala dañoo am kayitu.
Ay ku ma déglu. Ku ma déglu dégg daali. Ay ku ma déglu. Surtout guddi gi nag, guddi gi Moom ñi may déglu moom, xam naa ne moom guddi gi moom bu guddi xaajee bëgg naa ni sabab lool. Ay ku ma déglu.
Waa xaaral.
Sama waxtaan day mën a neex de guddi moom.
Bàyyi ma ma yeggali. Suppi Suppi bàyyi ma ma yeggali, yàgg naa fi. Donc Suppi, Il faut pas ñu xalaat ne am nañu kayitu Union européen wala kayitu dëkk bu mu mën a doon si Europe que lu leen neex lañuy def.
Waa continue. Waa d'accord.
Gis nga ñii dina am fu jamono tol, dinañ leen déporter, dinañ leen jëli ji pour ñu bàyyi li ñu nekkee, parce que ñii ay milliers millions de Dégg ma li nga wax.
Xanaa yow Awus ngay waxal? Awus kiti ngay waxal xanaa?
Non, attends one second.
Awus kay li mu def dafa ñaaw moom.
Waa xaaral rek.
Danga koy ñaawlu.
Chéri, may ma ma yeggali. Dinañ leen jëli ji, Choco. Xam nga lu tax? Parce que dañu nekk di yàq jeunesse su Sénégal bi, ndax ñi leen di seetaan dafa bëri.
Awus la ñuy jëli.
Ñoom, au lieu ñu joxe exemple bu baax, au lieu ñu wax lu jëmale jeunesse bi kanam, ay saaga ndey, ay tafante, ay defante lu bon, loolu rek lañ fiy gis léegi si TikTok bi. Te gis nga Choco, lii ndaw soosu def, man ñii ñëpp musuma leen a gis, xawma leen, awma si ñoom benn intérêt. Yaa ngi may dégg? Soxlaalu ma leen nothing, mais vraiment dama métti lu li nekk. Est-ce que nit war nga jël yaayu jàmbur di ko taf si internet bi? Non Choco, loolu dafa ñaaw.
Déedéet. Loolu dafa ñaaw.
Waaw, man ànduma si benn yoon. Saagante leen sax seen biir comme yéen ay poissonnière ngeen, marchand de poisson, jaaykatu jën ngeen. Ah, def leen lu leen neex, wante waru leen jël yaay jàmbur di ko taf. Man ñi ñëpp xawma leen, wante tey Maam Ndiaye Savon laa taxawal. Man Maam Ndiaye Savon laa àndal. Maam Ndiaye Savon tamit na xam ne Yàlla bu la mayee par rapport ak say nawle, am fu mu la teg, da nga war a xam fi ngay taxawe ak ni ngay doxale. Waroo nekk ku nekk ngay wax. Yaa ngi may dégg, Choco?
Waaw.
Parce que ku nekk rek na nga nangu ni li muy def, wax fu dëgg Yàlla, mu ngi siy tedd ba siy teral ay doomu aadama, te jàmbaari jigéen la. Dëgg rek moo neex Yàlla suñu borom. Man Maam Ndiaye soxla lu ma ko centime, su ma ko ëppul xaalis, ëpp ma xaalis, pour te dire. Mais juste pour te dire rek, Choco, ñii nañu bàyyi li ñuy def, seen règlement de compte, on en a ras-le-bol. Moi j'interpelle l'État sénégalais. Sénégal, état bi, jóg leen si lii. Ñii dem leen ngeen jëli leen, ndax ñii ñu ngi yàq Sénégal ak jeunesse su Sénégal. Lii laa amoon tey lu may wax, Choco. Yow nag sama xarit nga vraiment, Choco. Yow anti stress nga, dang ñuy reetaan loo. Yow da ngay répéter rek li ngay dégg, mais guerre bii nag nag sama 14 18 39 45, lii faw ñu dóor si Hiroshima mu jeex.
لك معجزات.
Lii laa amoon lu may wax, Choco.
كل الورى كل الورى.
Waaye per li lan la?
Sama xol a sedd.
Choco, Choco, pare naa. Mën nga jox joor wala keneen.
كل الورى كل الورى.
Waaye per li lan la?
Sama xol a sedd. لك معجزات أعجزت كل الورى كل الورى.
Waaye Choco, Choco, lan la lii?
Waaye per li lan la?
لك معجزات أعجزت كل الورى كل الورى.
Xam nga ponkal mu toll ni Dior Dieye bu waree wax, da nga koy préparer yoon bi. Loolu lay def nii. Dior a war a wax fu mu toll nii. Le peuple réclame madame Dior Dieye de Paris.
Li lan la?
Sama xol a sedd. لك معجزات أعجزت كل الورى كل الورى.
Waaye per li lan la?
Sama xol a sedd.
Sama xol a sedda. Aca Dior, kaddu gaa ngoog. Loo ciy dolli, looy waxaat?
Sama ndey ndax maa ko sama collègue de travail, ah, avocat de au tribunal, barreau des cœurs brisés. Waaye Choco.
Waaw.
Choco, xale bu jigéen boobu dama koy nuyu, mooy ki wax audio bi sànq. Ne seetaan Man tam dama lay seetaan, waa dama lay topp, mais Fatou, dañu nekk ci monde boo xam ne bu ñuy waxtaan, ah, dañuy wax dëgg, ñu waxante dëgg.
Ah, Fatou Diop. Fatou.
Man loolu laa bëgg. Man nit dama bëgg ku ma wax dëgg, ma lay wax dëgg. Dañoo teg audio bi te yaa ko wax, mais audio bi danga cee wax nga ne kii toog Allemagne di défendre Mame Ndiaye, te kenn moo fi toog di défendre Mame Ndiaye. Voilà, merci beaucoup. Nga ne bi nga ñëwee, jëkkër ji la àndal, jëkkër ji ne moom du fekkee loolu, ñu ne ko demal tëdd ci biir néeg bi.
Ban néeg la jëkkër ji tëdd? Fan la woon? Man li ma jaaxal Choco ak moom tamit, moom lan la fa doon def? Wala moom da doon xanaa nag, wala Maam Ndiaye xaritam la woon, wala moom da doon liggéey ak féticheur bi?
Maanaam Kii, kaay ma wax la benn secret.
Waaw.
Kii, maanaam Maam Ndiaye dafa àndoon ak moom, taf ko ci boppam nag. Amul dara de, moom mii amul dara nag, mais ku Yàlla mayoon la nag, mu nekkoon ci liggéeyam, am gàllankoor ci ay problème mu natt, ay millions la nit ñi tëdd nii. Maam Ndiaye bi muy ànd ak moom, amoon na ci moom yërmande. Doo dégg xanaa dafa daan dem, maam di ko dimbali. Comprendre nga? Di koy jàppale ci yenn yi. Comprendre? Comme moom nag sama jigéen la, sama xarit la, doo mën a sori ci wax ji, waaye jàppal ni maanaam moom du fenkat nag, dama la koy wax.
Non, man waxuma fenkat.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, moom dafa dund lu bari ci àddunaam. Comprendre? Duy wax lu dul dëgg nag, mais su meree mën naa wax li ne ci moom, li nekk ci moom yëpp mën na koo génnee, mais du fen. Xam naa ko quoi. Comprendre nga expliqué? Fatou Diop, boo dégloo li muy wax, xanaa déggoo li ko wax, maanaam àddina ak li ci biir, seytaane waxul dëgg sax, waaye yàq na sax ay xalaat. Yaa ngi dégg nu mu doon waxee bay wax yëre yi ñooñu sol. Maanaam xam nga nit buy nettalee li mu fekkee, comprendre? Maanaam am na ñoo xamante ne bu ñu la dégloo dañuy xam ne maanaam gisoo li muy wax, moom du ci hésité, da koy wax di ratatatata. Su ma nee ko déglu sax du ma déglu, parce que li mu maanaam li muy wax da koo mokkal, parce que da koo fekkee, da ko fekkee quoi. Mais nag maam jamono jii ñëpp yërëm nañ ko. Moment bi muy génnee coow lii sax, maanaam du moment bu baax ci Maam Ndiaye Savon nag, wax dëgg Yàlla. Man mii sax arrangé wu ma, waaye Yàlla léeg-léeg dalay may benn xarit mu baax, bëgg la, xam nga, sincère ci yow, comprendre lu ma la wax, ah, te du la tooñ, du la def dara, mais da ngay ñëw, yow doo bëgg Sonko, mu ñëw bëgg Sonko, xam nga, yow nga bañ Maam Ndiaye, mu ñëw bëgg mama. Xam nga ma, yow yaa ngi nii joor, ñaata yoon la ñuy séq live te yow maanaam damay far fii nga far fee.
Loolu
Mais terewul ma nga dépassé ma, terewul ma dépassé la. Moo tax ma may ko lii, parce que cër boobu moom am na ko ci man. Su ma ñaanee pour jàllale message am, dama ko koy may. Te li muy jàllale noonu, lu mu dund la, moom da koo dund. Yow boo ko dundoon, soo ko dundoon yow ak Maam Ndiaye Savon, nga fekkee yooyu noonu, nga dem ba benn jamono mu am nu mu la def, wan la ginnaaw. Soo meree tey ànd ak sa colère toog di wax, e doo dem sax ci live bu Soko da nga yow xam naa la sa live ngay taal di ko wax, te moom mii def na ko. Mais xëy na visibilité bi nga am yow ak doole bi nga am, boo wootee ñoom soo ko am possibilité ñëw dugg, keneen ak keneen ñëw, yow kese bu kenn duggul sax, yow kese ngay ràcceeku, nit ñi xam nañ la. Donc affaire bi day am benn popularité bi. Te bu dee moom Fatou Diop kàddoom àggul foofu, wala comprendre nga, pour kàddoom àggu foofu, foog mu dem dugg ci Joor, wala mu dugg ci Adamo, wala mu dugg ci, du dugg ci Adamo nag. Moom xaw ma nag lan moo dox ci digganteem ak Adamo, mais moom ay rabam bëggul Adamo. Mësuma ko gis ci live fu Adamo. Moom ay rabam Kaliphone lay topp, Soko lay topp. Comprendre nga ma expliqué? Xaritu Maam Ndiaye Savon la woon, xaritu Mama Vulgaire la, xam na milieu bi. Pambaay mii ngay gis moo ko fi indi. Pambaay moom ma ko njëkk a présenté, mënuma kii mooy Fatou Diop. Pambaay baax, bàyyi nga ne Pambaay ak Abzozo maa leen njëkk a dugal ci TikTok bi keroog ba may xuloog Adamo. Yaa ngi koy fàttaliku suñu guerre bu njëkk ba.
Guerre bu metti.
Ci laa xëccoon Pambaay dugal ko ci live bi, ba Adamo naan soo ko day jàppale góor jigéen ñi. Fekk boobu dafa tooñoon góor jigéen ñi ba pare tooñaale ma, ma xëcc góor jigéen ñi teg leen sama wet rek, ñu Dakar ndeem. Xam nga ñoom ñoo gën a ñaaw làmmiñ, gën a man wax ju ñaaw góor jigéen ñi. Comprendre? Bi guerre bi jeexee nag, ma jël sama yoonu bopp. Noonu la demee woon quoi. Mais li muy wax neexu la weddi quoi. Dinañ ci waxtaan.
Nga yow, d'accord, xam nga sa analyse nga def. Man comme li may wax, lu may wax xooluma lu neex doomu aadama. D'accord, yow da ngaa wax nga ne moom xaritu Maam Ndiaye la woon, xaritu Mama Vulgaire la woon.
Ba léegi. moom mama xaritam la ba léegi.
Léegi mu Ba léegi, d'accord. Léegi Maam Ndiaye xaritam la woon, léegi mu joteeg Maam Ndiaye, après mu génn wax lii.
Waaw.
Ah.
Waaw.
D'accord, léegi yow Maam Ndiaye ba mu dalee dox ba tey, faraluma maam de, damay àtte dëgg. Ba mu dalee dox ba tey, kan moo mën a kan moo mës a génn ne maag maam ànd nañu ci fétiche? Moom kese la, moom kese la. Man déggaguma ko. Léegi man dama xaritoo woon ak yow, pourtant yow man ak yow xarit lañu woon. Ñu jote fi, nga toog liveal ma, amul loo ma waxul, te pourtant li nga doon wax yépp leer na la lii xuloo la. Dama la sànni mbalit, nga sànni ma mbalit.
Waaw.
Voilà.
Waaw, maa la tuddee woon Caga Paris, ñëpp naan laan Caga Paris.
Léegi nag Voilà.
Tama su ma laa gis ngay cagatu, wax dëgg Yàlla.
Wax leen joor Caga Paris. D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Nga loolu xuloo.
Tubaab yéeg ku ma romb ne la waxal Caga Paris, filmé la, dugal la.
D'accord, non, dañuy wax sérieux, kaay ñu àtte sérieux. Xam nga loolu xuloo la woon.
Loolu moom dëgg la moom.
Xam nga loolu xuloo la woon.
Te xuloo kese la woon, barki Yàlla. Musuma laa fekk ngay cagatu di jaay sa bopp.
Voilà, mi ngi Xaaral rek, waa may ma rek. Xam nga xuloo nañu fii.
Yow góor boo àndal da ngay sëy ak moom.
Waa, xam nga xuloo nañu fii, ma jël vidéo montage ko, yónnee ko Mati, mu yónnee la, nga taxaw ne rey na bëy, joor moo def lii, maa ko dégg. Te ba dëgg ba ñu juboowee, dëgg taxaw, bañ ko sulliwaatee, da nga taxaw wax dëgg, ne leen dama doon xuloog joor, mbalit la woon, man maa taxaw ne lii ak lii ak lii. Yow xam nga ne carrément que joor liggéeyu la. Gis nga Tey Voilà.
Non, liggéeyoo ko. Boo doon liggéey, man ngay njëkk a liggéey wala nga liggéey Californie, ma nga daan xulool ca Facebook ba.
Merci beaucoup.
Nii laa ko waxee woon.
Merci beaucoup. Xam nga moom tey moom tey da doon ànd ak Moom tey da doon ànd ak maam.
Yow da ngaa mën liggéey kenn.
Léegi ñoom ñaar ñu xuloo, mu génn wax lii. Yàlla kese moo xam dëgg la wala du dëgg. Du ma ne du moom, du ma ne moom du waxul dëgg, parce que dama koy respecté.
Ii, man de Fatou Diop bu waxee duma ko weddi, man dama koo xam moo tax.
Waaw, ndax
Fatou Diop mii ay waxam duma ko weddi.
Yow mën nga ko bañ a weddi, mais Yàlla dafaa ne déglu ma, gis nga, Yàlla dafaa ne lépp lu nit taxaw di wax, yow mii balaa nga koy dëggal fekkee ko. Même moom bu nekkee da ko fekkee, moom moo ko fekkee, moom moo wax, moom bu dee dëgg la, moom xam na, Yàlla xam na, Maam Ndiaye xam na.
Allo.
Mais yow tey doo taxaw ne lii dëgg la di ci am bàkkaar parce que fekkee woo fii, kenn fekkeewu ko, moom kese moo taxaw, moo fekkee, moo génn, moo wax.
Maa ngi ci live nii ma live.
Léegi nag seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Choco, man damay ànd ak yow, lu ñu ne Choco moo ko def, man bu ma taxawee di naan est-ce que Choco moo ko def, daa fekk ne man musuma laa gëm.
Merci beaucoup.
Seytaane waxul dëgg, yàq na xel.
Dëgg la.
Ça dépend ci yow nga bëgg mu yàq sa xel. Nañu waxante dëgg.
Xanaa xamoo man li Fatou Diop wax nii.
Parce que Yàlla Lépp lu muy wax, indil seede, nga taxaw, nga fekkee, nga wax, parce que moom moo doon ànd ak Maam Ndiaye, xuloo nañu. Man xam nga lan laa mënul comprendre? Man ak Choco, yow ñu waxtaan kaddu yoo xam ne kaddu yu sell la, man ak yow, ma am sama problème wala ma am fu ma la teg, yegg ak yow benn niveau, man may dem nëbbuma la sama dara, suba ñu xuloo, nga ñëw génn naan lii ak lii ak lii ak lii. Man pour man loolu amul sens en fait. Bu dëgg jotee rek.
Loolu Masuma kaa def.
Non, maanaam dama laa jox exemple, ma ne la day mel ni comme man ak tey yow, man ak yow, ma am be fu ma la teg, wóolu la, def la sama lépp, may am problème wala fu may dem di la woo, ñuy ànd, seytaane ñëw rek nga génneel ma lépp loo xam ne danga ma ko xamaloon. Kon yow da nga ko doon
Xanaa xamoo yow Joor, yow bu ñu daan xuloo nii, ma lay saaga sax, nit ñi dañu lay bind ci suuf: Soko dafa bëgg a Joor, Soko dafa bëgg a Joor, Soko dafa bëgg a Joor, Soko dafa bëgg a Joor.
Man mii sax dañ ma ko doon wax.
Loolu la nit ñi doon commentaire.
Mais en tout cas lii dafa rafetul.
Mais Waxi kii bii nag laa bëgg nga ñëw ci. Yaa ngi dégg?
Waaw, ci laay ñëw, mais man ci laay ñëw.
Parce que wax ji man
Moom li mu Mais moom li mu taxaw wax, loolu moom la engagé. Man mënuma ko gëm parce que fekkeewu ma ko, te du ma taxaw di dute wu naan dëgg la wala du dëgg. Parce que dëgg la wala du dëgg rek, kon man maa ngi am bakkaar. Moom moo taxaw, moo daan ànd ak Maam Ndiaye. Lan lu ma joteeg Maam Ndiaye ba ma, voilà, la mu joteeg Maam Ndiaye, loolu moom ak Maam Ndiaye la.
Moo ko xamal de.
Lan moo tax Maam Ndiaye ba muy def affaire bi, moom mii en tant moom munul taxaw en tant que julli ne ko: "Maam, lii man du ma ko fekkee parce que du lu baax"?
Nee na dafa tiitoon, daa tiitoon.
Man du ma nangu.
Nee na daa tiitoon.
Ma ne la damaa ne Soko damaa ne Soko wuyu Soko, damaa ne kii tiit du mën a jàpp li nga xam ne moom la wax nii yëpp, xël sër bu xonk ak bay wax pilise yaayu Maam Ndiaye ca yére ba.
Bay lox mënul woon wax booba.
Nañu waxante dëgg.
Ak xaj bi, ak xaj bi ñu rey.
Gis nga nit, gis nga nit, gis nga nit kaay ay nit yuy ànd ñooy jote, ay nit yuy ànd ñooy jote.
Xaj bi ñu rey def ko ci saaku ak muus mi.
Munoo joteel koo àndalul.
Muus mi.
Nañu waxante dëgg. Nit ko koy àndal ngay joteel, mais daa am loo xam ne dafa rafetul.
Waaye yow li mu wax ni loolu la Maam Ndiaye def muus mi nag, muus mi xaj mi nag.
Voilà. Voilà, man moom dëgg Yàlla man Yow mii tay jii dama lay wax, yow mii tay jii, suba suba boo fi jékki-jékki woon riche bi Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, du ma ne amul ay féticheur, amuñu, amul ñuy utiliser, ñu dul utiliser fétiche pour am xaalis.
Rey leen def leen ci saaku.
Mais da nga gis ne tey da ngay wax loo xam ne da nga ko fekkee, ndax bàmmeel dafa xat. Bàmmeel dafa xat.
Man moom su ma fi riisoon nañ naan da koo mérité na, day teel a xëy di guddee wàcc.
Moom moo ko fekkee.
Soo ko moom lu mu am da koo mérité.
Moom xaaral.
Papa Soko, maa ngi lay nuyu bu baax. Comme man damay wàcc Daa am fu may dem nii rek.
Moom moo ko fekk.
Waaw. Sama taaw bu jigéen bi.
Ma ne xaaral ma wax Xaaral ma gis sa live bi rek, ma ne xaaral ma yéeg participer si tuuti.
Dëgg la, dëgg la. Sama taaw bi.
Di leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi lay ziar bu baax.
Ma ne nag waxul dëgg ndax fekkeew ma, mais moom.
Papa Soko, man xam nga ku nekk yaa am sa gëm-gëm di gëm. Man moo wax dëgg Yàlla, man gëw ma ko, franchement parler, parce que tamit nit ki Waaw, gëw ma ko, gëw ma ko, gëw ma lu mu wax.
Dëgg la. Gëmuloo Fatou Diop.
Waaw, gëw ma ko, parce que tamit gis nga nit ki, Xel du jariñ lu dul xalaat. Man ñëw, man maak Maam Ndiaye, ñaari koñ moo dox suñu diggante man ak moom. Man xam nga xeexaluma Maam Ndiaye, xeexaluma Mama Vulgaire, xeexaluma kenn, mais man damay taxaw ci dëgg rek te Yàlla rek tax. Man yàgg naa romb ci Maam Ndiaye Savon fii taxaw di jël oto, gis leen ñuy saraxe te ay fruits laa gis mu koy saraxe. Billaahi wallaahi taalaahi, ay orange, soow, ay mandarine, ay
Nee na xaj bi ak muus mi guddi lañ ko doon rey, guddi la loolu.
Man loolu man musu Maam Ndiaye loo ko mënti waxal, waxal ko bëri histoire du day tontu.
Man de loolu laa ko xamal.
Waaw kay, mais di rey ay muus nag, di ci dugal ay gàllaaj, di def ay affaire de fétiche, non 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 non, Maam Ndiaye du nit boobu noonu, wax dëgg Yàlla du nit boobu.
Xaritama ko seede de.
Kii nag man kii xam naa ko bu baax parce que am na benn jour yëg gis naa ko mu yëg ci Californie, mu ne moom rek la bëgg ci àddinaam. Man dama ko doon Waaw Na da koo nopp depuis natt ya.
Waaw, Californie rek la nopp nag. Daa nopp Californie. Jox na ma fii benn vidéo, nee na naa ko yónnee Californie. Naa wax ak Californie mu bëgg ko.
Mais man daal gawuma ko, wax dëgg Yàlla, Papa Soko, gawuma ko, wax dëgg Yàlla. Gawuma ko, waaw, gawuma ko.
Léegi loo wax ci xuloo bi nag? Seen xuloo bi metti na de.
Xuloo bi moom wax dëgg Yàlla metti na trop te kenn rafetluwul Awus li mu def, franchement parler, parce que tamit gis nga nit da nga koy xoolee comme sa bopp. Tey jii soo yoree sa yaay tey, doo bëgg tey ñu génne sa awra yaay, rawatina koo xamante ne dafa yor ay doom, am ay sëtam. Kenn xamul dëgg la, kenn xamul du dëgg, kenn xamul montage la, kenn xamul du montage. Ndax man gisuma vidéo bi, seetaanuma ko, xoolu jiwuma, Yàlla rek moo ma tiim te damay wax te Yàlla rek tax. Rafetluwuma Awus li mu def parce que gis nga nit da nga koy suturaal. Nit bu la tooñee, demal nga jël ko, moom mi ngi tooñ, nga fayu ci tooñ bi mu la tooñ. Yàlla sax da ko wax ci Alxuraan, soo ko jàng nga. Tey su ma la tooñee, soo ma mënta baal, fayul comme tooñ bu ma la tooñ, mais bul dépassé tooñ bu la nit tooñ, ngay génn awra doomu aadama teg ko ci kaw table bi, rawatina kilifa. Xaw ma monte, xaw ma du monte, nga teg ko, nga ne awra mi ngi nii, ay doomam a ngi fi, ay doomu mag la am, ay doom yu góor am na, ay sët ak yëpp. Loolu rafetul, jekkul. Wax dëgg Yàlla man du ma ko rafetlu.
Lëfal yaay Jàmbur de moom ku ko génnee def nga lu bon moom.
Loolu moom rafetul, wax dëgg Yàlla rafetul.
Lëfal yaay jàmbur moom. Ànduma ci.
Rafetul benn yoon.
Jërëjëf.
Rafetul. Ngeen baal ma nag.
Rafetlu.
Merci beaucoup papa, maa ngi waay.
Suppi, man maa ngi dem.
Am na solo. Waa, d'accord Coco.
Maa ngi lay souhaiter bonne soirée, dégg nga.
Merci beaucoup.
Yow nekkal si jàmm, thank you very much.
Jërëjëf. Ok, merci. Aïcha Sanel ah ci sa non ci Joor Simer la ñu jëm wala ci Sanel? Joor Simer, Joor Simer, Joor Simer bokkul ak Joor Jëy. Ki topp si Joor laa wax. Yow ñëwal Chanel, ñëwal Chanel, ñëwal.
Papa daal man duma weddil kenn ndax ku wet xam sa bopp.
Baax na. Di waatal nit.
Te aussi Te aussi ah xel daal mën na tey ci benn côté parce que maam aussi dafa tàmm bu toogee naan man ay jaan ñooy samay lii, ay jaan ñooy samay laa. Te kii mentionné waat na jaan yi, yaa ngi dégg. Man nag duma weddil kenn ndax ñoom waaw ñooy ànd wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon.
Seytaane waxul dëgg de.
Waaw.
Wan ma sa xarit.
Bu ba Man daal bu bal yi tàkkee maa nga ne le wax dëgg Yàlla du ma ne lii, du ma ne lële, mais dama ni Fatou, nit booy ànd ak moom, même boo leen xuloo, li ma waxoon dama koy waxaat, da ngay am sutura.
Ma wan la ki nga doon.
Nit da ngay am bàmmeelu biir. Nit da ngay am bàmmeelu biir, mais man pour weddil Fatou wala weddil maam sama Ali Njaay paate nekku ci.
Daa wóorul sax weddi
Te xool boo xoolee nag ba ca biir ak Fatou lim fi riime lépp am na tuuti dëgg de, wax dëgg Yàlla.
Luus na daal.
Sama Ali Njaay paate new ci nag, du ma weddil kenn, ku weet xam sa bopp. Man dëmm laa, su ma wéetee dinaa ko xam. Man caga laa, su ma wéetee dinaa ko xam. Man lii laa, su ma wéetee dinaa ko xam. Ni ma mën a def nag ba am xaalis bu lew ak bu lewul, man la concerné. Yoonu siraatal mustaxima ngi nii, yoonu am ko vite fait mi ngi nii.
Nit dafa lëndëm de nit.
Bu ma ci joor doyee pour ma ànd ak moom mu xamal ma, bu subaa bu joor di wax bu kenn weddi. Bu subaa bu joor di wax bu kenn weddi, parce que joor damay tënkante moom wax yu wér, te bu ko génne woon tey dama naan benn gémmuñu joor moo ko wax ci internet bi, ndax moom laa ci waxaloon.
Ma ni nit nit
Mi ngi nii di ma dégg.
Gaaw a weddi wóorul de.
Man daal duma weddi kenn, ndax dëkk bi léegi moom wax dëgg Yàlla ku nekk ak sa xaalis na nga koy wutee.
Mais Eva Mais Eva, mën naa ànd ak yow chaque jour. Ngay dem ak man chaque jour.
Ku la waxoon ni Nabou Leye, ku la waxoon ni Nabou Leye moo reylu Aziz Dabala, doo ko gëm.
Ñu xuloo, ma toog wax la waxal la ay bal.
Ku la waxoon Kocc Barma Ku la waxoon Kocc Barma mooy ki ñu mujjee jàpp, kanam gi rafet lool, mu noroog Mbàkke Mbàkke, doo ko gëm.
Du am.
Dama bëgg ngeen déglu ma ci benn 2 minute. Li may wax dama koo xam. Aw ma 100 at, waaye maa ngi bëgg yàgg ci àddina.
Mooy dëgg de.
Aw ma 100 at, waaye maa ngi bëgg yàgg ci àddina. Waaw, maa ngi bëgg yàgg. Tijji naa 100 buntu. Tijji naa man sama àddina 100 buntu. Waaye aw ma 100 at. Doomu aadama dafa lëndëm. Doomu aadama, Yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam. Jamono yële passé am na waa ji defoon crime, rey nit ba noppi taal ko ci àll bi, suul ko, ñu fekk ko fa. Defal ko interview, mu naan waaw, ki def lii masuma gis jëf ju ñaaw ju mel nii. Te waa jooju doon ko wax, barki alxuraanu karim, moom la police def enquête, ñu jàpp ko ni moo ko def. Sénégalais yépp tiit. Maanaam Sénégal moo gaaw a weddil nit ak waatal nit. Man mii ni ngeen may gisee nii, waaye yéen gëm ngeen ni damay mar bajo. Man bala may katt jigéen damay mar bajo bi. Maa dàq mar bajo. Pourtant du ngeen ko gëm. Ak maa mën a mar. Fi sawukaay bi di ñëw lay teg sama làmmiñ di jëm kaw di lumpa copparet. Pourtant wanuma leen loolu, jikko boobu xamu leen ko ci man, xamu leen ko ci man. Man bu ma amee insomnie, bala ma pour ma nelaw, man faw ma laal daaru nelaw.
Ko sérieux woo quoi.
Non, damay wax dëgg. Xam nga loolu tey bu ko nit doon wax ci man, du ngeen ko gëm, du ngeen ko mën a gëm di. Maanaam nit day baax, nit dafay gëm Yàlla, nit day jaamu, waaye nit dafa am nu mu mel. Nit bu wéetee la muy def moom ak waaye doo ma bàyyi. Man yow léeg-léeg ma muuru nan bul dóor bul saaga, am nit yi may def léeg-léeg buñ nee la yii maa koy def ci suuf, doo ko mën a gëm. Kon doomu aadama bu ko kenn weddil, bu ko kenn weddil.
Waaw, mais dañoo ne bul Weddil, waaye bul gëm tamit, parce que fekkee woo.
Dama ni la bul weddil nit.
Mais bon.
Xoolal, nit moo lëndëm. Yow yaa ngi doon sëy ak Pam Matar, Pam Matar di wax ak man ci suuf te xamoo ci dara, di tëdd sa kaw lal nan laan nga naan kan soko mii nangam, mun a laan soko mii nangam. Te bu wéetee boo génnee mu woo ma téléphone. Moo lay wan ni doomu aadama nit kenn mënu koo waatal, nit kenn mënu koo.
Yàlla rek moo xam nit, mais tamit nekkul ne luñ la wax rek nga gëm ko.
Yàlla rek moo xam nit. Voilà.
Waaye tamit nekkul ne luñ la wax nga gëm ko parce que nit ki sa noon la, déedéet. Des fois da ngay toog nga analyser. Voilà, man mënuma
Non, lii du ay problème mu noonu de joor, lii du ay problème mu noonu, ñaari xarit yu doon ànd la.
Mais Nee woo dañ daan ànd, àndatuñu, yow yaa ko wax.
Waaw.
Dañ daan ànd, àndatuñu. Man ak Eva mën nañu di ànd, àndatuñu. Ma bëgg a yàqal Eva, ma génn taxaw wax lii ak lii ak lii. Bu boobaa dañ naan dëgg la wala du dëgg, ndax moom ak Eva ñooy ànd. Te amaana est-ce que dëgg la?
Ah, wax ji jub na de.
Mën na nekk dëgg, mën na bañ a nekk dëgg. Man du ma ne waxul dëgg li ma du ma ne moom.
Man de duma ci weddi virgule.
Voilà, mais tamit du ma taxaw ne lii mu wax dëgg la parce que fekkeewu ma.
Weddi ma wax ci virgule.
Ngi noonu.
Loolu moom Charte maandu.
Fatou, xam nga fu mu déparé?
Article 149 may na la ko.
Nee na dafa ñaan, daf ko ñaan. Bi mu ko ñaanee, mu ne ko su may live nga ñëw.
Waaw.
Moom nee na du wax ci kaw live. Ñaan boobu mayuñu la nag moo waral mu sulli fi lii yëpp, maasu na fi lii yëpp.
Yow da nga wax Léegi da nga ñaan, mayuñu la, nga génn taxaw wax lii yëpp, mais arrêté waaye yéen tamit Dëgg Yàlla Waaw, dëgg Yàlla, man moom duma fen, mais man moom gëmuma ko parce que gis nga Choco, yow am nga ay noon.
Du yoon, du yoon, du yoon. Nit da ngay am sutura.
Suba suba boo fi taxawoon réussir, du ñu ne ay Choco dafa liggéey, te yow pourtant da ngay xëy di liggéey am joma, mais dañ naan booy Choco xaalisam bi nu mu ko amee ci kii gaaw na de. Moo Choco mii, est-ce que kii wul mooy ñaata jeune ñoo fi xëy, Yàlla may leen, ubbi leen buntu wërsëg, ñu naan kii dafa louche, kii est-ce que deful sacrifice, est-ce que deful li. Am na ñu koy def, du ma ne amul, am na ñu koy def.
Fatou Diop a ngi ñëw de.
Mais man
Fatou Diop a ngi ñëw de. Borom xew maa ngay ñëw de.
Waaw, mais waaw, comme moom daa xaaral may ma.
Fatou Diop a ngay ñëw de.
Comme Fatou moom dafa ne nee na Choco, no Choco may ma, Fatou nee na yor na ay clé USB. Léegi yow boo demee ba génn ba taxaw ba def live ba wax, kon keñ audio yi nga yor jarul denc, jaratul denc, parce que wax nga bal ba pare. Léegi nag pour nit ñi ne kii li mu wax dëgg la wala du dëgg, da nga naan comme nee nañ damay fen, li ma wax du dëgg, nee nañu lii ma wax amul, léegi man damay teg preuve, wala nga ne man duma ko teg, dinaa Choco dinaa la jox nga déglu, bu boobaa di nga xam. Mais taxaw nii nit ki ànd ngeen, nga ñëw taxaw comme li Eva wax, da nga ko ñaan mu ne la après xaw ma lan, nga mer nga génn taxaw live wax.
Allo. Allo Dior.
Allo, oui.
Allo. Allo Dior.
Allo, waaw Fatou, ziar naa la, oui.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ça va bien, ça va.
Fay naa la bu baax.
Di kontaan la aussi tamit daje bi ñu daje ci plateau bi.
Waaw.
D'accord, waaye di wax ne ndaw si dafa wax léegi ne man dama wax ne xëy na tamit ndax man bu may wax xol laay waxee. Xëy na tamit mën naa juum ci parole ndax nit ku dul juum amul, ndax Yàlla rek moo dul juum.
Dégguma dara li ngay wax, Ami Gueye.
Man ba ma dalee xuloog moom du ci ñaan gi, barke Seydina Muhammad, wallahi wal kitaab, bu fekkee ne man mas naa koo ñaan Yàlla bu ma gisanteeg Serigne Touba yomal xiyaam, kon Yàlla naa gën a xalaku ci samay moroom. Wallahi wal kitaab bi musuma taxaw ñaan ko, barke alxuraani karim.
Allo Eva, yaa ko dégg, xam nga yaa taxaw nga ne da koo ñaan mu kii mu génn kii, léegi nag du dégg nga. Ah Eva, Eva Chanel.
Ma ne ko man duma ñëw di wax ak nit ci live mukk ci àdduna, barke alxuraani karim. Man ba àdduna mën naa wër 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 soo ko mi xam ne li may jaay ne man àdduna nit du mas a taxaw ma ne Fatou Diop tàllal na ma loxo may ma na kon ma dem def ko kër Balla Gaye gee nga xam ne sama turandoo ma nga fa, ndax ci TikTok laay waxee, dama ne jabaru Balla Gaye xam ma bu baax a baax, Balla Gaye miy jëkkëram xam ma bu baax a baax, yaayu Balla Gaye xam ma, ndax damay dugg ba ci biir néeg ba di waxtaan ak meer ba, bëggul kenn ku du man, ndax maa koy daaneel ci ay waxtaan. Ñooñu sax duma leen ci tudd ndax ay kilifa lañ. Dama ne lu may wax day leer, man du ma waxantu mu ko di fen, barke Sewul Xaddim. Su ma amoon problème tey ji ba di ko wax ni damay daagu ba biir kër Balla Gaye wax ko yaayu Balla Gaye wala ma wax ko jabaru Balla Gaye moomu nga xam ne dalay defal ci sutura. Man lii maa ko wax, musuma koo ñaan ci sama àdduna, waaye moo ne ma bu may live nga ñëw, parce que dama ne ko ñaan naa la waxal sa nit. Xam nga man léeg-léeg olofu Gàmbi bi dama koy jaxasee ak olofu Sénégal.
Balla Gaye Daa feebar, Balla Gaye daa feebar, daa feebar, Balla Gaye.
Waa xaare, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla
comme ça ma mën a waxtaan.
Non, man bàyyi, man terew ma ko wax, dama koy xamal, man damaa fayoon sama micro. Man fu mu toll nii maa ngi ci samay oh man I love you every day every night, maa ngi dama ni Balla Gaye dafa feebar jamono ji, Balla Gaye daa feebar.
Waa dama ne bu ma demoon bay ñaan Ma ne yal na ko Yàlla yëkkati.
Yal na ko Yàlla yëkkati. Balla Gaye moom kaccit ko ci coow.
Jox bi may woo dama jaaroon ci waañ bi.
Balla dafa feebar, bu ko ci dugal.
Amiin, dama ne bu ma doon ñaan ma ne.
Da ngay bàyyi ba Balla wér.
Sénégal.
Non, bu demagum kër Balla.
Googu ma ñaan leen ñoom.
Mënatoo fa dem jamono Balla Gaye daa feebar.
ji biir kër ga. Xam naa li nga wax.
Bàyyil Balla Gaye waay yow tamit.
Ma ne damay dem ba foofu ma ne ma wa ñaan
doo ma bàyyi ak faa comme ça man ak moom ñu waxtaan ngir Yàlla.
Mais na bàyyi Balla Gaye.
Bàyyi naa ko Soko, bàyyi naa ko.
Non, Balla Gaye dafa feebar. Non, xam nga la mooy problème, Sa Thiès sama xarit la. Yaa ngi dégg, bëgguma ñu wax ci Balla Gaye ndax Balla Gaye dafa feebar ba fu mu toll nii mu ngi faju ji. Bàyyil ba Balla wér. Na nettali lépp te bàyyi Balla Gaye. Maa ngi fay micro bi, bàyyi leen ngeen waxtaan. Mais na bàyyi Balla Gaye, daa feebar. Balla wérul.
Dior, da nga comprendre li ma dama ne bu ma demoon bay ñaan ma ne comme kër googu laa am cër ba sama turandoo nekk fa, ma ne na kon dinaa dem diis leen sama soxla ñoom, waaye man mosumaa ñaan kenn. Waaye du affaire yi ñaan moo tax ma jotee ak moom, déedéet. Man mosumaa jotee ak nit affaire yi ñaan, déedéet. Barke alxuraani karim, billahi wallahi wal kitaabi, soo ko mii xam ne li may jaay ndax chaque jour dama koy vidéo di ko envoyé. Tuubaa yoma waaye yéen man fa ma jotee ak moom ak fa ma yàqoo ak moom ak fa ma bàyyantee ak moom, man ki ma bàyyanteel ak ki ma jàppanteel laa lay wax nii de Joor, xaw ma ndax yaa ngi may déglu, ndax yow ku dégg olof nga, damay seetaan say Live ndax ku la naw la.
yow rek laay yow rek laay déglu. Yow rek laay déglu, billaay.
Man ci affaire Serigne Touba la ñu jotee, affaire kaamil alxuraan, affaire armeer Touba, man fa laa pare, ci la may pare, foofu laa jotee. Mais jotew maa nit ci affaire yi ñaan. Sénégalais nag dañoo gaaw ci dagg-dagg ay wax, te man damaa gore rek, waaye damay gore ba yemal xiyaam ba keroog ñu may suul. Man du ma jotee nit. Boo ma tegaleen tey jii 3 millions wala nga tegal ma tey jii 4 millions, tegal ma photo Sëñ Touba, ma jël photo Sëñ Touba bi romb la ne la Sëñ Touba laa bëgg ak sama ñàkk. Te pourtant man barke alxuraani karim léeg-léeg 100 laa yeewoo, mais du affaire looloo tax ma di ko looloo tax de, du affaire loolu la de, damay leeral rek, du affaire yi ñaan wasa.
Fatou, bul wàccagum, dama laa bëgg a laaj. Fatou, damaa bëgg ñu waxtaan léegi yow.
Salaam.
Nga ne ci affaire Fatou, bul wàcc, nga ne ci affaire u Kaamin, affaire u sëñ Touba yooyu ngeen jotee.
Waaw sama connexion bi nag mi ngi waaj fi la kay dugal ma connexion.
Léegi man dama lay laaj, ma ne yow lan moo tax bi ngeen di ànd muy jëf-jëf ju ñaaw boobu, yow taxawoo nga ne ko hee ba mu ne ah, nga ne ko yow da nga gëm sëñ Touba, fii ngay taxaw di wax Alaaji Fàllu, lan moo tax yow ngay dugg ci lii nii? Comme yow xaritam nga woon, lan moo tax nga bàyyi ko mu dugg ci ba pare nga soog a génn di wax? Bu dee yaa ngi may dégg Fatou, te defe naa ne ànd bu ñu nee xarit, ay xarit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Defe naa ne man tey bu ma àndeek Choco, ma gis ne lii muy def du yoonu Yàlla, man damay taxaw ne ko lii nga ak lii ak lii ngay def baaxul, duma ci ànd ak yow. Bu ma ci naree ànd ak yow, dama dul toog sax bay seetaan fa nga koy defee. Voilà, parce que man mu am na nit ki bu amee xolu toog seetaan fu ñuy reyee muus, xotti biir bi, dagg xaj bi, rend ji xaj bi ba géej, parce que li nga wax lépp xaj bi géej lañ ko reyee, loolu yëpp da kon yow commencement ba fin yéen a ànd. Léegi yow commencement ba fin yéen a ànd, après ngeen jote, balaa ngay xalaat sëñ Touba ak ay kii, Yàlla nga war a njëkk xalaat ba pare, parce que daa am loo xam ne sa digganteeg Yàlla la. Sëriñ seen wasila la, am ngeen droit ku ci nekk nga am sa wasila, mais daa am loo xam ne Yàlla la ba pare, Yàlla sa digganteeg Yàlla ba pare. Man ndax dëgg Yàlla du ma ànd ak nit may fekkee fooy defee ay sacrifice, du ma ko def ci àddina. Danga koy def, demalal sa bopp, gungeew ma la, taxawuma xaar ba mu jeex, xooluma bëla nga sol wala rouge nga sol, du ma ko fekkee. Léegi lan moo tax ngeen ànd ba loolu yëpp am ba pare, ngi gén musoo génn wax, nga bàyyi ba mu tudd ba nga ne kaamin ngeen jote ak sëñ Touba, nga soog a génn wax? Nit nag benn instant moom wàcc, man ki may waxal sax wàcc na ndekete de yéen. Voilà, pour man kenn tanewul sa moroom, yéen ñaar, bu dee loolu dëgg la, yéen ñaar ñëpp am bàkkaar, parce que fekkee nga ko.
Yéegaat naa, sama connexion bi laa xamul ndax mooy waaj a jeex wala connexion Gambie.
Voilà, léegi ma ne
Amiin.
Ah, yow yaa ngi Gambie.
Connexion Gambie bi comprendre ma ko. Yaa may déglu Joor, li tax nag yow ma fonk la mooy dangaa ñeme sa dëgg, ndax ba nga dalee wax ba léegi maa ngi gis li ngay wax, xam naa fi ngay teg say wax tamit. Est-ce que comprendre nga? Ndax man doomu géwél laa te dégg naa olof.
Rek dinañu juboo.
Waaye dama lay xamal ne la non, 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 nit ki mën nay def ak di wax fi ñu li ñuy def ak li ñuy wax ak li ñu kii ngay dégg te doo dem. Buuse meeta doo dem. Dëgg la li ngay wax, bala ñoo wax, bala ñoo xalaat Sëñ Tuubaa nañ man, ndax man samay wax boo ko déggee samay vidéo damay jiital Yàlla suñu borom ba pare Doog cee teg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Ci Yàlla réseau Gambie. Ay waay Adama Barrow. Adama Barrow amul benn njëriñ. Billahi réewu Adama Barrow bi moo torox, waa Gambie torox.
Ak njabootu Sëriñ sama xol am, man duma fen, man duma fen, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke dinaa la ko envoyé.
Oh. Séddal naa la ko, séddal naa la ko, séddal naa la ko fii, séddal naa la ko fii, doo fen, xam naa la, loo wax dëgg la, doo sos.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, man duma fen. Mais nit ki mën nañu
Non, Fatou lan lay envoyé Dior? Fatou lan lay envoyé?
Fatou loolan la lu may envoyé? Mu ne la may envoyé Fatou.
Fatou waxul da lay envoyé de.
Wax ne lii la ñuy def ak lii la ñuy Sakar jëm naan tudduma turu kenn.
Buy envoyé kay man lay envoyé. Envoyé wul dara.
Waaw.
Ay wax la.
Si nag laa yem, maa ngi daaneel wax.
ay waxam la yor Di wax.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf. Léegi nag Sénégal yi yéen a moom seen xel.
Mi ngi noonu. Soko Non, dama ne maa ngi am lu ma lay envoyé léegi nii ci sama beneen téléphone, vidéo ba ma ne waxoon naa ko
Ah, man nga koy yónnee. Joor dafa jàppoon ni moom nga koy yónnee.
Fi daaw.
Man nga koy yónnee. Loo may yónnee?
Waaw.
Yónnee ma ma xool.
Dinaa la ko yónnee.
Yónnee ma ko. Sama téléphone baa ngi nii sama loxo bi.
Amul connexion, mais dinaa ci dugal connexion. Yoo xam nga ne lu ma la wax dinaa ko def, ndax ñi ma laa wax ci sa digg panel bi ne dama lay dugalal dara te duma la ko dugalal, xalaatuma loolu.
Ah.
Waaw, loolu moom xalaatuma ko. Bu dul dara sax, mais joor mi sama nawle la ak ñeneen ñi ci plateau bi. Su ma nee la dinaa la yónnee, waxoon naa ko ci màggal gi rek, waxoon naa ko ci màggal gi.
Kon jot na.
Lii la.
Heure bi jot na, yónnee ma gaaw. Ma fay live bi après booba yónnee wee Ma taalaat live bi.
Noonu.
Damaa sonn, wax dafa metti. Ah Joor.
Fatou mën naa Fatou mën naa wax ak yow balaa ngay wàcc.
Soxna Joor.
Joko xaaral may ma Fatou.
Soxna Joor, sonn naa de, wax daa metti de.
Fatou xaaral, damay wax ak Fatou.
Man live bi yàgg yooyu manuma ko de.
Fatou, non, xaaral, damay wax ak Fatou après nga coupé. Fatou, gis nga ñun ñëpp ay jullit lañu. Ñun ñëpp ay jigéen lañu.
Foo ma ñogonal.
Amoo lenn loo xam ne danga koy yónnee ou pas.
Non, daf may yónnee.
Yéen ñaar yéen a ànd.
Joor, bul yàq sama liggéey nag.
Waaw, Soko, s'il te plaît, na la yónnee, amul problème, mais man dama koy wax.
Yow yaa ngi weddi. Non, yow yaa ngi weddi te bëggoo mu yónnee ma.
Non, Soko, may ma man xoolal.
Pourquoi du ma yónnee?
Xoolal man, xoolal man mu yónnee, xoolal wuyu ma.
Non, damay bañ nga changé xel mi, damay bañ nga changé xalaatam.
Bu génnee Waaw, waaw, wuyu ma, non, Bu génnee woon ay audio, déglu ma, dama la wax benn affaire. Man bu génnee woon ay audio sax ànd ak maam ba vidéo maam di ren di concerné wu ma, parce que diggante maam la ak Yàlla.
Léegi kay bu ko wax bu mu ko yónnee, bàyyi ko mu yónnee ko.
Oui, non, waxuma ko, damaa ne jullit lañu. Gis nga nit fa da ngay am sutura. Yéen a àndoon yéen ñaar te ba muy ànd ak mu amoon confiance yow.
Déet, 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 parce que yaa ngi koy weddi, yaa ngi koy weddi, faw mu teg preuve.
Bu ko neexee, bu bëggee après na la yónnee sax clé USB bi, na la ko defal ci envoi poste nga jot ko.
Faw mu teg preuve. Déedéet, jaru ko.
Looloo gën a
Da koy scanner rek. Preuve moom dañ koy yónnee.
Mais dama lay xamal ne la Fatou, gis nga ñun ñaar, gis nga ñun ñëpp ay jullit lañu, te bu ñu deewee ku ci nekk sa bàmmeel yow yaa fay Gis nga Nañu wuy ma.
Bàyyi mu yónnee ma. Yee Joor, yaa ngi négocier de. Yaa ngi négocier.
Déjà li am ci réseau bi dafa ñaaw.
Yaa ngi négocier, Joor.
Am sutura. Non, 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 Man waxuma la yor, non, waxuma la yor, wuyu ma, waxuma la yor na wala yorul, sama yoon nekku ci.
Yaa di woon yorul preuve. Yaa ngi négocier. Yor na de.
Man dama koy wax en tant que jullit ak moroomam.
Jóoba juba mii.
Bu ko neexee na génnee, sama yoon nekku ci. Dëgg la wala du dëgg, loolu moom ak maam la ak Yàlla. Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la, Joor. Non, respecté naa la te respect bi dama la ko danga ko delloo vraiment, ma kontaan trop.
Yor na de.
Xëy na man tamit boo ma magul maguma la, wala kon la nga may magee bariwut, ndax Sénégal ñu ci bari dañu doon mag ba pare bañ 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 affaire yi mag.
Man moom bañu bañu ma mag la wala dara.
Comprendre Kon noonu laa ko mën a boo ma magee maguma la, wala kon ñu maasee. Waaye li ma la mën ci wax daal mooy Fatou Diop moom lépp lu mu Duma turu kenn te duma tudd turu kenn.
Waaye magante du débat bi waaye yow tamit jóoba juba xoolal. Joor mag la Nga mag joor amul sens, xamulu am sens. Audio yi nga yore, Preuve yi nga may yónnee, wàccal nga yónnee ma ko ci WhatsApp bi.
Kon duma fi nekk.
Bu ko defee ma tas jotaay bi, ñu dem njogonalu ji. Bu ñu njogonaloo ba noppi ñu ñëwaat. Fekk ñu am doole.
En tout cas faa jigéen nga may jigéen, jullit nga may jullit, dañuy waxtaan en tant que jullit ak doomu aadama.
Wax metti na trop. Wax metti na.
Dama laa ne dëgg
Joor, maa ngi wàcc, damay defar
Lii ba jàmm la.
C'est la première fois tey.
reer. Fatou.
Yàlla yéen a àndoon.
Soko may ma une minute rek. C'est la première fois tey ma dugg ci live ci live di détaillanteeg ay nit.
Voilà, yéen a àndoon. Man dama laa ne gis nga nit booy ànd ak moom.
Man boo xoolee du ma dugg ci live kenn laa jël Soko mi. Yaa may dégg? C'est la première fois ma ne ma dugg ci live sax di détail, waaye doo xool mukk sama détail mukk ba ma tuddal la point ne la kii.
Nañ ko leeral rek ba lépp leer. Nañ ko leeral.
Duma la mës a wax, duma la mës a doo ba ma déggee ba may wax ba léegi ni doo dégg ma ne la kii la. Waaye dama ne nit ki da nga xuloo nit ki, di xuloo moom, di yàkkante moom ay bal, day xam ne kii man lay waxal.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, waaye man tudduma turu kenn, tudduma turu ma Samba, tudduma turu ma Demba, te duma tudd kenn nag turam di tooñ, ndax xam naa ne loolu Sénégal dañ ko fi tere. Waaye nag joor mii bu ma jotee ak moom, lu ñu waxante ma génn teg ko ci table bi, joor dina xam ne man mii Fatou Diop mii, man mii lay waxal. Lii la. Waaye ñoom ñi ñëpp amul kenn ku may jël ci suuf ak ci kaw ak yëpp naan ma kii ngay waxal, ma lay tontu naan la dama naan la soo yoon nekku ci ki may xuloo, xuloon na, xuloon na. Man benn panel Soko no stress laay yéeg muy bii. C'est la première fois ma yéeg ci sax, waaye ay lëmbal laa doon def.
Yónnee ma ko rek.
Soko mi xam na loolu, waaye comme Soko
Waaw, ak mën a lëmbal.
Ma dugg di leeral ñii kese la. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Ayca, jërëjëf soxna Dior. Daam loo ciy sànni bala may tas jotaay bi? Damaa bëgg tas jotaay bi.
Waaw, li ma ciy sànni mooy nañ leen ànd ci ngor, bu ñuy tàqalikoo ñu tàqalikoo ci ngor, te ñuy gën a am sutura, te xam ne dee bi dafa gaaw.
Ah.
Boobu ba tey xale yi kesey dee, te boo leen xoolee ñii dem ñëpp, amul kenn koo xam ne mi ngi fi doon kaa wala di taf wala di dara. Ñi baax ñi dem nañu, ñi xulookat ci kese fi des. Te gis nga àddina, boo bëggee ëllëg Yàlla suturaal la, suturaal sa moroom. Yii ñuy def amul benn
Xulookat yi ay borom bopp lañu. Xulookat yaa wóor na Yàlla ay bopp yu dëgër lañu yor.
Voilà. Non, non, du question ay borom bopp lañu de. Yàlla moo soxlawul lu bon. Moo tax day bàyyi Seytaane duñu puus, ñu yaakaar ne ñoo am doole.
Xam naa ko waaye dañoo dëgër bopp de.
Kii bu live naan maa tëye TikTok bi, kee naan benn vue la am, kii ñaan ñaari vue, te ku ci dee 15 000 vues yi ak 16 000, 47 000 vues yi duñ la fekk sa bàmmeel, te ñoo ñëpp duñu dem sa armeel ñaanal la.
Yëppay dem.
Kon nag jëf ju baax fii lañ koy defee.
Wallaay.
Il est jamais trop tard de se repentir. Arrêté leen yii ngeen di def ak haine bi ak acharnement yii ngeen di def, amul sens. Dama yàq nit, munoo yàq nit, ndax Yàlla fa muy doon defaree nit ki, ndayam bi ko ëmb 9 mois ak baayam gaño baayam bi mu jóge, yegguñu fa ba koy yàq. Man bu ma gisee ku naan damay yàq doomu aadama, munoo leen yàq kenn. Wax kese ngeen di def, da ngeen di wax, ku bëgg a gëm gëm, ku bëggul gëm xam ne man mii kii. Te fii tam ku fi ànd ak nit ñu waxal ko lu bon, ngay toog naan dëgg la wala du dëgg, kon musoo koo bëgg. Ndax yow mii di ànd ak moom, boo koy jàpp, jàpp ko ci lim la wan, te xam ne gis nga noon, noon du ma sa pare, noon du ma sa pare. Tant que yaa ngi dem deewagoo, noon du ma sa pare. Balaa ñuy mën a wax nag ndeysaan ak a baaxoon nga dee. Soko fi mu nekk ni kenn du ne dafa baax. Voilà, wala ku koy wax bañ ne mu saaga.
Déet déet déet, bul ma exemple Dior, man deewaguma.
Non, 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 maanaam damay wax rek.
Kacet ma ci kacet ma ci sama yaay benn doom la am.
Comme léegi man waa léegi man
Bul jël sa jëkkër bi exemple.
Non, mais tey damay wax naan gis nga sénégalais balaa ñuy xam sa baax.
Dimbali ma rek. Jëlal exemple ci ñi seen yaay yi jur ay doom yu bari.
Jël ko ci man, jël ko ci man, jël ko ci man.
Sama yaay benn la am. Jël ko ci sama taalibe was.
Am nga am
Waaw, bàyyi leen ma ba Soko, may ma wax li may wax nit ñi déglu.
Exemple ci was.
Lii am ni dafa Xam nga yaa ngi nii tey, pourtant da nga joteeg Maam Ndiaye te lii ñu ko def tey metti na la ba nga toog di ko masaw.
Voilà, jël ko ci man.
Man mii du ma wax ak moom, lii ñu ma def, lii ñu ko def metti na ma ba ma toog di ko masaw. Kon nañu xoolaat suñu xel yi te xam ne dee buy ñëw du tàggoo. Fii mën nga toog xëy kaa tooxal doomu aadama ne damay wax lii, génne ay nit ñi toog di ko naan moom la di ko kii, nga xëy dee.
Dëgg la.
Wala ci guddi ga ba nga pare live dee, kenn du xam ne sax dee nga.
Dëgg la.
Après ci TikTok bi lañ koy déggee. Kon nag àddina bi dafa jeex ba pare te dara da jaru fi dara.
Lu am solo nga wax. Macha Allah.
Voilà, Soko, maa ngi wàcc.
Macha Allah Dior, wax dëgg Yàlla e Soko no stress, maa ngi lay nuyu, xam naa damaa tar.
Sa waa ji de laa gis rek ma ne xaar ma jël ko. Moo demandé quoi waa Aïcha.
Macha Allah. Soko.
Waaw.
Wallahi tey daanaka tey da ngaa tooyal tey am xol yi bëri parce que lu gën a jafe ci doomu aadama nga def. Diw jubóo wax moom, mais luñ ko def ànduma ci. Xam nga loolu dafa yombul.
Dëgg la.
Loolu maanaam nit ku baax boo koy wër rek, loolu mooy jikko yeneen. Lii nga def ni tey, wallahi azim, tey jikko yeneen te dëgg nga def.
Jërëjëf.
Diw ànduma ak moom te maa ngi reyante ak moom, mais luñ ko teg ni ànduma ci. Yombul. Maanaam tey di nga wane sànq ma la dama déglu, wallahi sama yaram dafa demoon daw. Rawatina sénégalais di seedal li moromu sénégalais, xool nit ki ne diw ànduma ak moom, mais luñ ko def ne ànduma ci.
Billaay. Ndeysaan.
Natte la loolu ci maanaam loolu da lay wan ni yow mi nit ku baax nga, teewaloo kenn mer.
Ci damay defar reer.
Wallahi azim.
D'accord maa fii.
Ku wéet daal, ku wéet rek xam sa bopp.
D'accord. Dinaa laay faat ci kanam incha Allah.
Wallahi azim. Parce que lii mooy nit.
Ku wéet xam sa bopp. Te lu waay def rek boppam it.
Wallahi lii mooy nit, maanaam sànq Ku ma ko dama seetal mu ne ma lu soog a def ni ñu bëree bëree bëri bëri Sénégal, lii mooy seen problème.
Dëgg la.
Bu ñu réeroo la yow tuuti rek, toujours dañuy bëgg lu ñaaw kese di lay dal. Mu ne kii da lay wane ni xuloo Amul een.
Déedéet, man meluma noonu. Man moom bëgguma loolu.
Yow yal na la Yàlla fay lii, wallahi azim.
Aw ma en ci kenn. Amin. Amin yaa rabbi.
Tey tooyal nga xol yëpp.
Jërëjëf.
Non kaa li ni tey foo jaar nit ñi kaa ko, parce que même moom femme bi sax moom tey même bu la mere woon tey lépp war naa mën a deg.
Ndeysaan.
Ndax nit ki mën a tax mën a diw jubóowuñu, mais luñ ko teg ne ànduma ci.
Dëgg la.
Non, yal na la Yàlla fay, wallahi azim.
Dëgg la.
État sama xol dafa fees dell.
Amin amin.
Di gërëm Sa jabar ji ak soxna Joor.
Ndeysaan.
Di xam ni moom soxna Joor moom mooy Sénégal moom. Képp ku xool ci moom rek nekk jigéen di nga xam ni Non, moom beneen nit la.
Dëgg la. Non, elle est pertinente.
Joor ku ko xam dëmb xam ko tey di nga xam ni Joor beneen nit la.
Beneen nit la.
Dara dépassé wu ko.
Wallaay.
Man loolu daf maa neex ci moom, wallahi azim. Moo tax moom Non, dafa man nit koo xamante ne lépp li muy wax da koo gëm.
Ku waxal Yàlla rek. Wallaay.
Joor mooy nit wax du tricher. Te bu ñu ma nangu ni
Déedéet. Moom kay bu àndul ak yow dala koy wax ànduma ak yow.
Ànd billahi man loolu daf Loolu daf maa frappé ci Joor.
Ci digg bi.
Du tricher moom Joor du tricher. Boo ko Boo ko duggee dugg ko.
Non, dëggu rek moo wóor.
Moo tax sax du lu koy dal dina ko dal parce que moom li mu mel dafay jàpp ne ñëpp noonu lañ mel.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Mais macha Allah sox bu la neex nga tas jotaay, mais tey moom.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla yow yaa
Jërëjëf. Kon baax na gars yi, mes amis love. Amin yaa rabbi, amin amin. Jërëjëf gars yi, maa ngi leen di tàggu, damay dem njogonalu ji. Su ma njogonaloo ba noppi nag, waaw, incha Allah dinaa ñëwaat ma taalaat live bi, ñu gën a leeral cas bi, ñu gën ko leeral, tojote ko, vérifier ko, parce que tamit, parce que si c'est palpable, waaw wala non, tu vois, voilà. Bu ko kenn jàppee sa xol nag, waxi réseaux sociaux moom bu jeexee jeex na. Ku ko dugal sa biir xol, boo moytu da nga am jabet baa nga am guwaatar boo dee jigéen. Réseaux sociaux loo ci mën a dégg, goxil mu jàll, nga nekk ci sa monde, fàtteel quoi, fàtteel. Ay nit lañu donc bu nit ñi gëmee lii ak buñ gëmul laa, yow sa yoon mum ci ne. Man moom noonu laay dundee man. Waaw, man bu ma paree nii samay fruits de mer laay lekk. Waaw, mooy jën yooyu di nekk ci biir géej, moom laay dem ci restaurant bi ma lekk ko, naan ci sama gesel baa ma teg ci sama Coca Cola bu sedd guy. Waaw, nekk ci sama jàmm. Ku ci stressé nag yaa xam, ku ci dee yaa xam, ku ci jooy yaa xam. Je m'en fous. Man ay wax TikTok yi dara safuma ci.
Man damay falaale sànneeku jalonné ka foore ambiance. Je m'en fous après ci nit ñi. Nit ñi yéen a xam. Wax leen lu leen saf. Def leen lu leen saf. Man moom li ma neex laay wax, li ma bëgg laay def. Je m'en fous si nit ñi li ñuy xalaat ci man. Man moom dama crazy. Ay ca mu ngi noonu ci kanam gars yi.
Halo untuk Kak Wik, selamat datang dan selamat bergabung. Kakaknya cari etalase berapa, punya keluhan dan kesehatannya apa? Nanti aku carikan produk dan solusinya Kakak Amji. Selamat datang dan selamat bergabung. Kakaknya cari yang mana? Punya keluhan dan kesehatannya apa? Nanti aku carikan produk dan solusinya. Ya, untuk Kakak Queen, selamat datang dan selamat bergabung. Kakaknya cari etalase berapa, punya keluhan dan kesehatannya apa? Nanti aku carikan produk.